Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi ddin, amma baad. Wa radiya allahu an Cheikh Ahmed Tidiane wa an waarisihi wa xalifatihi Cheikh al-Islam Alhaji Ibrahima Niass wa an sayyidi wa mawlaaya wa imaami wa cheikhi wasilati al-imam al-akbar Cheikh Hassan ibn Ali Cissé radiyallahu anhum jamian. Ya himmata cheikhi ahduri lana bihada almahdari waltaatifi binadratin taati lana bidabar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wahfazni wahfaz kulla man hadara fi hadihi aljalsati min arrijali wannisaai kama hafizta bihi dhikraka alhakim. Wa anzil alayna barakaati sayyidina wa mawlana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Uhannihu ahfada rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam alladhina hadaru ma'ana huna fi hadhihi albuq'ati almubaraka fi maqami Ibrahim, wa ma adraka ma maqamu Ibrahim. Wa uhannihu ahlu Barayna alladhina hum ahlu min qabliha tibta fi zilalin wa fi mustawda'in haythu yukhsafu al-wara. Wa min khilalikum azuru jami'a ahfadi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi al-alam. Wa annu nafsi wa annu mashariq al-ard wa magharibiha fi hadha al-mawlid al-mubarak, mawlid jaddikum, mawlid rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, habibu mahbubina. Wala utila, atlub minkum al-izn likay nabda fi sirati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam misdaqan liqawli llahi taala wa daa'iyan ila llahi bi iznihi wa sirajan munira. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ziyaara shurafaa yi, tëbbu ci ñoom ndax ay sët yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ. Ñu ngi nuyu ñëpp, ziyaara ñëpp ci bés bu mag bii nga xam ne bés yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bés la boo xam ne ki tax ñu toog fii, ñi judd ñëpp moo leen gën. Barab yëpp, barab bi mu juddoo moo ci gën. Weer yëpp, weer yi mu judd moo ci gën. Qarnu yëpp, qarnu bi mu judd moo ci gën. Sallallahu alayhi wa sallam. Xayrul mawalidi fi xayril amaakini fii xayrul quruni fa kaana al kawnu farxaana. Sallallahu alayhi wa sallam. Ah, ñu ne gàmmu mooy waxtaan ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw am lum indi, waaye am lum fi fekkoon. Yonent bi dafa am lum indi, mais dafa am lum fi fekkoon avant muy ñëw. Pour leçon bi leer, ñu wax yonent bi ban combat la ko Yàlla sant. Yonent bi combat moo koy ñëw, mais ban combat? Yonent bi dafa am lu mu doon effacé. Lan la? Yonent bi dafa am lu leeru toon mu bëgg koo leeral. Lan la? Dafa am lu fi nekkoon mu bëgg koo effacé. Lan la? Sallallahu alayhi wa sallam. Kon dañuy arrière tuuti xool njëkk muy ñëw lan moo fi nekkoon. Qabla rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, qabla milaadihi, li fi nekkoon mooy doomu aadama amutoon qiima. Amoon na qiima ci Yàlla, amoon na valeur ci Yàlla, waaye nit ñi ba léegi xamuñ woon lan mooy doomu aadama, parce que dañ daan jàpp nit jaay comme xar yeeg bëy yi, loolu moo fi nekkoon. Boo amee sa jabar génn moom, benn buur nangu ko, Sa xaalis ñëw ci benn dëkk comme fii ci Njujuuf, ñu ne est-ce que ci dëkk bi la dëkk? Ñu ne déedéet. Am na fi bàjjen? Ñu ne déedéet. Am na fi nijaay? Déedéet. Ñu ne dafay commerce, am na xaalis, ñu ne nangu leen xaalis. Loolu moo fi nekkoon. Ah, boo ñëwee ci benn dëkk di jaay, ñu leb la, soo fa amul mbokk, nekkoo ci saani dëkk bi, duñ la fay. Wa min ahli kitaabi man in taamanu bi qintaarin laa yuaddi ilayk illaa ma dumta alayhi qaa'ima. Arab yi daan wër ci néeg bi gën a màgg, mooy néeg Yàlla, te duñ sol yére dara, wër ak yaramu neen. Wa taafu bil bayti araaya, saa yére amul, tubéy amul, dara amul, semis, di wër ci kaaba bi. Loolu moo fi nekkoon. Wa abadu al asnaama wal ashjaara wal ahjaar, ñi jaamu Laata wal Uzza wal Manaata wa thalithata al uxra, ñi jaamu ay xërëm. Loolu moo fi nekkoon. Dem ci garab bi, ett benn bant, samp ko sa kër, yow yaa ko créé de, samp ko sa kër ba pare di ko jaamu. Loolu moo fi nekkoon. Dem ci pegg géej gi, jël benn xeer indi ko, di ci tuur ay soow, di ci tuur ay affaire, gëm ne xeer boobu moo lay jëriñ, moo lay lor. Loolu moo fi nekkoon. Jaahiliya, hamiyatal jaahiliya moo fi nekkoon, réer. Arab yi nag di puukareewu, di puukareewu: maa sant nii, maa am lii, maa xam lii, maa fi ëppale gëléem, maa fi ëppale famille, maa fi ëppale jaase, ku ma tooñ ma duma la. Loolu moo fi nekkoon. Ku jur jigéen, sa kanam dafay ñëkk, loo cay teg gas suul ko. Loolu moo fi nekkoon. Wa iza al mawudatu su'ilat bi ay dambin qutilat. Ban bàkkaar lañ def? Jigéen, Yàlla ne leen waaw, jigéen ñi ngeen di jur di leen suul, bi ay dambin qutilat, lan mooy seen bàkkaar? Ban erreur lañ def? Lan moo tax ngeen di jël jigéen ñi di leen suul? Pour nga xam yonent bi tax ñi toog fi jar na ko wala jaru ko, lan moo fi nekkoon? Lan moo tax Yàlla yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Arab yi daan reyante seen biir. Da nga daan gis ku bëgg benn jigéen, ku bëgg benn jigéen ci benn famille, beneen jigéen bëgg ko ci beneen famille. Pour nga xam dof bi arab yi nekkoon, famille bi dañuy dajale góor ñi jigéen ñi, famille bale dajale góor ñi jigéen ñi, ñuy xeex ba reyante, ku mën jël jigéen bi yóbbu. Lii la leen jigéen jàlloo dajee ci benn àll di xeex ndax benn jigéen ba ay deret tuuru. Ñu ne 20 personnes ñoo ñëw, 20 personnes ñoo ñëw, fii 15 dee na fi, ñu ne kon ñii ñoo mën, ñu ne nañ jël jigéen bi yóbbu. Lii ci arab yi ci lañ nekkoon. Yàlla nag mu ne lii mënta continuer, parce que bindu ma doomu aadama ngir lii. Damaa bind doomu aadama, wa laqad karamna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbaxri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila, mimman xalaqna tafdila. Yàlla leen non, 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 arrêté leen. Bëggatuma rey, bëggatuma sàcc, bëggatuma addu kalpe, bëggatuma ku mën sa morom duma, arrêté leen. Ñu ne mais kan mooy arrêté affaire bi? Mission moo tax ñàkk. Yàlla mu ne danaa envoyé benn yonent bu ñuy wax Muhammad ibn Abdallah. Su ñëwee mooy arrêté affaire bi, mooy bañkat bi. Bu ñëwee ku am sa alal yaa ko moom. Bu ñëwee ku takk jabar lew na la. Bu ñëwee kenn dootul noggatu kenn. Bu ñëwee kenn dootul jaamu lu dul Yàlla. Bu ñëwee kenn dootul jaamu ku dul Yàlla. Yàlla yónni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais buñ ko yónni nag mu préparé ko. Bàyyi sa xel, mu préparé Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ko préparé moo tax ñi takk jabar nañ préparé, Doom dañ koy préparé ko yaay ju baax, yaay ju baax. Jaarale ko ci Abdallah. Abdallah dafa am benn leer bu nekkoon ci moom, mooy leer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu génnaan jigéen ñi dañ koy kal naan ko ñëwal nga tëdd ak man, nga njaaloo ak man. Ñi naan ko ma jox la 10 gëlëm, ñi naan ko ma jox la 20 gëlëm. Am na benn jigéen bu yeggoon ba ne ko ma jox la 100 gëlëm ndax nga tëdd ak man. Pour nga xam ni Yonent bi ñëwee, Abdallah ñëw ci baayam ne ko damaa bëgg nga may jox service yi nga xam ne ci kër gi la, mais bul ma yónnee ci papa. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko su ma génnee jigéen ñëpp dañ may kar, di ma ngoro, di ma sàkku pour sëy ak man. Loolu moo tax ma lay ñaan, ma lay ñaan pardon papa, ma lay ñaan, bëgguma mooy sa digal, mais dama lay ñaan kese, bàyyi ma ma resté ci kër gi, dina defal liggéey kër gi, mais bul ma yónnee ci biti. Abdoulaye moom moo waxoon ne ama alxaraamu fal mamaatu duunahu, def lu bon, def lu bon dee moom moo ko gënal. Xoolal tey bu la benn jigéen piisoon rek nga dem di ko ndamoo, damaa génn ñu may piis, maa toll nii. Abdoulaye jigéen ñi dañ ko doon sàkku pour jox ko alal muy daw, naan def lu xaraam dee moom moo ko gënal, parce que moo nar a indi kan, moo nar a indi ki tax ñu toog fii, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lu tax ñu ko doon sàkku leer gi? Moo tax sëriñ si bu ñu wér ba leer, jigéen ñi dañ leen di ñëwal nii, wallahi lazim affaire la. Soo wérdoo ba am leer, da ngay gis jigéen ñi di la ñëwal. Boo sangoo saafara boo xam ne dafay maye xaalis, da ngay gis jigéen ñi di la ñëwal. Boo demee ñoom xaalis bi di ñëw, boo demee ñoom leer gi dem, ñu bàyyi la ak jigéen ñi. Boo leen bàyyee xaalis bi ñëw, boo leen bàyyee wilaaya gi ñëw, jigéen day fay. Abdoulaye ne non, gars yi dañoo bëgg a tilimal, gars yi dañoo bëgg a jël leer gi nekk ci man, du ma ko nangu. Mu xeex ak bakkanam. Abdoulaye xeex ak bakkanam. Njaalaw day faj, day fay leer. Leer gi nekkoon ci yow bi nga wérdoo, njaalaw day ñëw fay ko, sa kanam ñuul. Am na tur boo xam ne boo ko liggéeyee, ñi xam tur bi bu ñu la jàkk dañ xam ne yaa ngi liggéey tur bi, wallahi lazim. Am na tur boo xam ne boo ko liggéeyee, am na ñoo xam ne duñ la ñeme, te da ngay am ay cortège comme président yi bu ñuy génn, ñi leen di jiitu ne di xàll yoon bi, Yàlla da lay boole ay nit ñu lay xàllal yoon bi, ku la nar a fontoo ñu éliminé ko bala ngaa yegsi. Yooyu yëpp dafa nekkoon ci Abdallah. Yàlla def ci moom leer, def ci moom hayba, def ci moom waqaar, waaye nag mu garde ko. Moo tax mu am yonent bi, moo tax mu ma nekk bàyyi yonent bi, moo tax foo ne Muhammad ibn Abdallah mu garde ko. Bàyyi xel li may wax, soo bëggee nekk dara. Njaalaw yonent bi nee na dafay gàttal fan, dëgg la, am na ñu ko gëmul, dëgg la. Yonent bi li mu wax gëm nañ ko. Bëri na ku war na gudd fan, njaalaw gàttal fanam, sang bee ko wax, du man. Moo tax Abdallah ne amal xaraamu fal mamaatu duunahu, njaalaw tey ma moo ko gënal, maa bañ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne njaalaw dafay indi nit ñi bañ la, maanaam doo am bayre, maanaam doo neex nit ñi, maanaam doo am wërsëg, maanaam da ngay karajal sa jëmm, da ngay karajal sa àdduna. Boo jàngee doo dégg, parce que al ilmu nuurun wa nuurullahi laa yu'ti, wa nuurullahi laa yu'ti li aas. Mooy kat njaalookat Yàlla du ko jox xam-xam. Moo tax Abdallahi ne amma al xaraamu fal mamaatu duunahu. Soo bëggee xam sori njaalo, Abdallahi ne noonu du ma sëy ak yéen. Yàlla tere na ko moom Abdallah, bàyyam ne ko du ma la pine, waaye dama lay defal loo xam ne su ma ko defee problème bi jeex. Mooy lan? Mooy ma takkal la jabar. Dañuy may xale yi soxna ndax ñu bañ a njaalo, ci aar ni ki la bokk. Papaam takkal ko jabar Aminatu bintu Waabin, ne leen guddi gi mu tëddee moom ci la leer gi toxalu dem ci Aminatu. Abdoulaye mu ne ma yëg ne daal Gars yi niñ ma daan wax waxatuñ ma ko, maanaam jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ma daan ootuñ ma. Abdoulaye mu ne waaw, xaaral ma essayé sama bopp. Mu génn dem ci marché bi, benn jigéen oo bu génne ci moom dem ci Aminatu. Ci siira bi lañ nekk pour nga xam kan mooy sang bi, kan mooy papaam, nu mu juddoo, nu yaayam sëyee, nu mu juddoo. Siira lañ wax, siira pour nga xam lan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku sell kooku moo jur Muhammad. Njaalookat mënta jur yonentu, njaalookat mënta jur chef, njaalookat mënta jur ko am wilaya. Préparé sa bopp soo bëggee am dara. Soo royee Abdallahi kenam defoon, doo am yonentu waaye da nga am ku nekk dara. Ah, doo am yonentu de, doo am prophète, ndax prophète jeex na, waaye da nga am ku nekk dara. Ah, moo tax benn woykat mu ne booy góorgóorlu te roy Baay Ñas, ah, mën ngaa bañ a nekk moom waaye da nga nekk dara, da nga nekk dara. Aminatu mu ne yëg naa ne ëmb naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mais yooyu di dal jigéen ñi daluma, maanaam tëfli, may ma xorom, may ma màdd, may ma yu saf. Aminatu nee na man loolu daluma. Ñu ne ko mais noo def ba xam ne ëmb? Aminatu noo def ba xam ne yow jël nga grossesse? Mu ne gis naa ne daal fóotatuma, maanaam deret génnatut sama pay, waaye nag ma toog sama wet di métti wala may feebar wala ñu naan yóbbu leen ko docteur, mu ne non noonu. Siira mooy nettali parce que malaaka yi ñoo ñëw di ko aar, ndax moo ëmb sang way njëkk ak way mujj. Aminatu nee na dara jotuma, jaftewuma, sama biir méttiwut, naanuma ordonnance. Lii lépp ci miracle yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bokk. Aminatu ëmb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Abdoulaye fekkeewut ëmb bi, fekkeewut ko, fekkeewut juddu bi. Maamam moo ko ngénte, Abdul Muttalib moo ko ngénte, tuddee ko Muhammad, ndax ñi sant ko ci suuf, sant ko ci kaw. Kon xam nañ yonent bi lim fi fekkoon, xam nañ ni yaayam sëyee, xam nañ ni juddoo, ñu ci juddu bi. Abaana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtadain min wa muxtatami. Juddu boo xam ne commencement bi dafa teey, mujjantelement bi dafa teey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu, Aminatu nettali, yaay Abdourahman nettali ñi nga xam ne moo ko rewle ne malaaka yi dañoo ñëw jaar fi nit ñi di jaar, ñu xotti biir bi génnee ko sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi bi mu juddoo, kaaba gi dafa def ndeyjoor, def càmmooñ, jeng def nii def nii ngir màggal juddu bi. Ñu nekkoon ci kaaba gi, maam yonent bi di ñaan, xam na yonent bi nekk juddu na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu ci Makka, leer gi mi ngi mel ni ñu nekk Fatick di gis li nekk Kaolack ndax leer googu. Xam nga arab yi dafa am benn safara bu ñu daan jaamu. Bi yonent bi juddoo, safara bi dafa fay. Am benn ndox boo xam ne aussi arab yi dañ daan jaamu ndox, dañ daan jaamu ndox. Bi yonent bi juddoo, ndox mi dafa fay, dafa niis, mel ni safara moo fa nekkoon. Ka anna binnaari ma bilmaai min balalin xusnan wa bilmaai ma binnaari min daran wa bil wal jinnu tahtifu. Jinne yi di waxante seen biir naan Muhammad juddu na, parce que yonent yi njëkk yi bu ñu leen daan jox téere avant muy wàcc, jinne yi dañ koy capté wax ko nit ñi. Yonent bi nag lettre am noonu, jinne yi mënu ci dara. Jinne yi ñu ne kii moom lettre mënuñ koo capté. Wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatiatun wal xaqu yadharu min maana wa min kalim sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi juddu juddu boo xam ne kenn mës ta juddoo noonu. Juddu ci Màkka, Yàlla def ay Miracle yu bëree bëri, ay kéemtaan yu bëree bëri bëri ci juddoom, buñ ci duggee day lekk guddi gi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñuy def sunna la, du caaxaan, sunna la. Gis naa ñoo xam ne bu xale juddoo ñu tudd ko, du noonu. Yonent bi dafa juddu, ñu xaar ba ci juróom-ñaareeli fan ba ñu tudd ko. Buñ la tuddee niñ tuddee yonent bi moo gën. Sa doom bu juddoo nga tudd ko léegi baax na, boo ko tuddee deuxième jour baax na, waaye boo ko tuddee ci juróom-ñaareeli fan ba ci niñ defal yonent bi moo gën a baax. Bii baax na, bii baax na, mais bii moo gën a baax. Xare duñ benn. Ah, am na ñu xewal, waaye bëgguñoo changer sunna bi. Liñ fekk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass di ko def, nañ ko def, bu ñu yàq. Gis naa ñu bëri léegi bu xale bi juddoo rek ñu tudd ko, wala bu amee ñaari fan wala ñetti fan, nu mu leen neexee, amul problème. Waaye nag nekk ba juróom-ñaareeli fan ba nga reyal ko xar tudd ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ ko defal. Te booy tudd na nga bàyyi xel ni tuddee woon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Noddu liqaam, ñu ne tër nañ xar mi, ñu ne tër nañ, ki amee xar mi tër na, ñu ne tër na, ñu ren ñu rendi, ñu ne tuddee nañ ko nangam. Ni la ko mag ñi daan defe, ni lañ ko defalee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ko xamul nga jàng ko. Ah, maamam tudd ko, tuddee ko Muhammad, ndax mu nekkuñ sant ci suuf, sant ko ci kaw. Moo tax gis nga Yàlla ba muy bégle ñëw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ne mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu, ismuhu Ahmadu. Léegi nag bi ko tuddee Muhammad, yow dina ñun ki ñu waxoon, ki ñu présenté woon Ahmadu la, te kii Muhammad la. Xam nga ñu ñoo leen yow di seen problème yëpp lii rek la. Dañ ne Isa li ñu waxoon mooy Ahmadu, te kii Muhammad lañ ko tuddee. Léegi lan mooy différence diggante Muhammad ak Ahmadu? Benn la. Lii moo lay rek yahud yi, am na ñoo xam ne lii moo lay indil ay complication. Mu juddu moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dem nampi. Arab yi dañoo amoon benn aada, arab du nampal, su xale juddee dafay fay ñu nampal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ak ay xale. Xam nga dëkk bi mën naa xëy ñeenti xale juddu, mu juddu ak juróom-ñeenti xale ak moom muy 10 ci Makka. 10 personnes départ dugg si Makka ci ut ñu nampal, di ut ñu jógee Taïf, dëkk bi ñuy wax Taïf lañ jógee ñëw Makka. Waa Taïf dañ daan ñëw, Taïf dafa bëri woon kër sedd, Makka dafa tàng. Léegi waa Makka bu ñu amee doom dañuy préféré jël xale bi jox ko waa Taïf mu nampal ko. Aussi waa Taïf dañ daan jógee Taïf ñëw Makka di jël ay xale di fayeeku. Gannaaw suba noonu la baax. Ah, ñu jël juróom-ñetti xale yi bàyyi fa sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Halimatu Saadiya moom nee na dafa amoon benn mbaam bu oyof daal, bu kii amutoon doole, moo mujjee ñëw. Bi mu ñëwee moom li ko dugal ci yonent bi mooy ñàkk pexe. Dugg na ci kër yëpp gisul kenn, ñu ne ko kii moo fi nekk jirim la, mu ne xaaral ma jël ko, moo gën dellu ak loxoy nen. Lii moo ko dugal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Halimatu Saadiya mooy nettali, déglul. Nee na Halimatu Saadiya nee na jëluma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may sama comportement changé na, jëluma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may riche na, jëluma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu may gis naa barke boo xam ne mosuma koo gis. Ci saasi gawar gi mu waroon nga xam ne dafa làpp, ci saasi mu suur. Mais miracle mën naa passé ni. Ah, loo war indi ko Makka, lopp tax mu des gannaaw. Ah, nga jël yéen ci saasi mu roppi gaay njëkk leen Taayif. Gaay ñëw ne ko mais lan la Alimatu, secret bi lan la? Alimatu, secret bi lan la? Ni nga mel ni lan la? Yow barki de moo njaay, ah, amoonoo lekk, amoonoo naan, ñoo la tere ci lépp, bi ñu dem ñoo la jiitu Makka. Lan la lu xew ba nga mel nii? Alimatu ne leen danaa wax de, bu ngeen ma dégloo danaa wax de. Yàlla moo ma xéewal, Zalika min fadli rabbi, Yàlla moo ma xeewal boole maa koo xam ne jëluma ko lu may gis naa ne barke usi na ma. Muhammadu Abdallah moo nekk nii, sama lépp changé. Halimatu Saadiya nee na Yàlla moo ma teral jox ma Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëluma ko lu may gis naa ne sama lépp changé na. Sallallahu alayhi wa sallam mu jiitu gaa yi di dajee xéewal yi, barke yi di wàcc, lu mu wax Yàlla def ko. Ah, pour ñi tënk xissa bi, Halimatu Saadiya léegoo-léeg bu toogee ñëw seet si Makka, seet si famille Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, famille Yonent bi sallallahu léegoo-léeg ñu seet si ko. Halimatu Saadiya mu ne un jour Muhammad génn dem ci àll bi di fo yi ànd ak xale yi, malaaka yi ne ah huwa huwa, ndax moom la, moom la, ñu ne moom la, ñu ne tee leen ko. Gaa yi tee ko, xotti dënnam, raxas dënn bu nekk am na benn cër seytaane bu ci nekk, ñu xotti ko raxas ko, génnee cër bi sànni fële. Yonent bi ñëw, am na opération bu bees boo ci jógee ak coono bi, Muhammad lan la, mu ne dara dara dara, ñu ndax wax wax mu ne noonu dara dara. Jëkkër na ko xale bii na ko bàyyi mu retourné parce que sinon dañuy indi erreur. Te Halimatu Saadiya matul un mois, waa Màkka ñëw nañ bëgg jël yonent bi mu bañ, mu ñëw indi yonent bi, ñu ne ko noonu dañuy wax lan la, yow xale bi barki dem moom ne koo tàggoog moom, wax nañ la ne la delloo ñu Muhammad nga bañ, barki dem moo njaay, tey nga ñëw indi ko lan la, expliqué ñu xaw lan la. Mu ne damaa yaakaar ne daal xale bi dafay waaju dof parce que day feeñal yoo xam ne daal comprendre ma ne wala ma ci problème a fekk xaaral ma dellu leen ko. Ñu ne ko non non non, maanaam ne ko suñ doom ji jinne moo ko ragal waaye moom ragalul jinne, bàyyi ko fi. Sallallahu alayhi wa sallam ba léegi ñu ngi ci num nampee, ah wax nañ nu yaayam sëyee, nu mu juddoo, ñu ngi ci num nampee. Fu bu ñu waxee yonent bi fu mu nampee waxal Taayif, bu ñu waxee ku ko nampal waxal Halimatu Saadiya. Ah mu jaar foofu nag sallallahu alayhi wa sallam di màgg di màgg ci Makka, ñu koy bàyyi xel. Yàlla wax aaya ci moom ne ko fa innaka bi a'yunina, ñu ngi lay surveiller, ñu ngi lay xool, ñu ngi lay bàyyi xel. Yàlla yëm salaat ne la, Yàlla nee na moom ci boppam moom méngoo sama yar, sama éducation, Yàlla moo ma éduquer boppam. Addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar, rafetal sama yar. Li ma xam Yàlla la, ni ma mel Yàlla la. Sama professeur yonent bi Yàlla moo ko jàngal parce que ummi yi la, du jàng. Yonent bi du jàng du bind, te ñi bind moo leen raw, ñi jàng moo leen raw. Moo tax mu ne addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Yàlla moo ma yar mais mu rafetal sama yar. Sallallahu alayhi wa sallam mu màgg nag ci Màkka di développé. Am na benn association bu nekkoon Màkka buñ tuddee Xilful Fudul, parce que waa Màkka dañoo saay saayoon, bu jigéen ñëwee dañ koy jàpp tëdd ak moom, mu neex ko ak mu naqari ko, bu ñu gisee ko am xaalis ñu nangu ko, bu ñu gisee gëlëm buy daw ñu jàpp ko rey. Am benn kuréel, benn association ci Màkka noonu dañu interdit lii, yonent bi fekkoon na ko, fekkee woon na ko, bokkoon na ci. Aussi Makka am nañ benn problème bu rëy bi ñuy tabaxaat Kaaba gi. Xam nga famille dañ doon njëkkante, Cissé, Diop, Seck, ku nekk ne man maay teg Hajarul Aswad ci barabam, mu nekk taarix, mu nekk ndam ñeel ma. Ñu xëccoo tabax bi taxaw ay weer, sànc bi taxaw. Kaaba gi bi ñu koy tabaxaat problème bu rëy la woon de, parce que famille bu nekk daf ne man maa yeewoo jël Hajarul Aswad teg ko ci barabam. Beneen famille ne ko pourquoi, beneen famille ne ko pourquoi, ñu jëlante ay jaase. Arab yi dañoo gaawoon ci jël jaase. Chantier bi taxaw, ñu ne nañ d'accord, ñu waa Màkka nañ d'accord ci ne buntu bii ku ci duggee rek moom la ñu Yàlla tànnal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy jaar fa, ñu ne tànn nañ Yàlla, tànnal ñu ki nga xam ne ñun ñëpp d'accord nañu moom, doo def ko. Léegi nag bàyyi sa xel, bàyyi sa xel pour tànn loo war a def. Yonent bi ci mbaaxam, ci mbaaloom, ci expérience bi ko Yàlla may, mu ne indi leen ma benn morceau, dagg leen benn tissu ngeen indi ma ko. Ñu indi benn tissu bu yaatu, mu ne jël leen Hajarul Aswad bi ngeen ñu xëccoo ngeen teg ko ci digg bi.
Ñu jël xeer bi teg ko ci digg balaan bi. Mu ne waaw, ana famille doon xëccoo? Ñu ne ñu ngi nii. Mu ne kenn ku ne nga jàpp ci benn cat. Ñoom ñoom ñu jàpp, mu ne yëkkati leen, ñu yëkkati ba teg ko ci Hajar Aswad. Xoolal mag jël ko moom kenn de, daf ne famille doon xëccoo yëpp nañ ñëw. Siira nag du déglu nii rek, mais loo jàngee ci siira bi moo tax solution yi ñuy wax yonent bi ne du kenn de, ñu wax naa solution du solution de, yonent bi mooy solution. Mu ne jël leen Hajar Aswad ngeen teg ko ci digg morsa bi, tissu bi. Ana famille? Mu ne jàpp leen kenn ku ne benn cet, kenn du wax ne maa ko teg. Mu ne yëkkati leen, ñu yëkkati ba teg ko ci barabam. Sallallahu alayhi wa sallam. Muy màgg di développé, ba dugg ci 25 ans. Pour ñu tënk xissa bi, Babacar wala ma jox la nga zikkar tuuti wala ñu dem. Mu ne yonent bi ne ay mbokkam ne yonent bi mën naa am jabar. Xaaral ñu wax mariage bi après nga continue. Ñu ne mais kër gi dara nekku fi. Ñëw ci ay nijaayam, ñu ne Muhammad am na 25 at, 25 ans, war naa mën a am soxna. Nañ xool lu nekk ci kër gi pour ñu takkal ko. Ñu xool xool, ñu ne ñoo yaayee dara nekku fi. Ñu ne Muhammad ne def na ay moroom di def, da dem liggéey jaay jënd, bu ci amee dara ñu takkal ko jabar. Man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj. Fekk am na benn jigéen bu ñuy wax Xadijatu. Xadijatu géwantu na, géwantu na weer wi daanu ci ay luppam. Gis nga jigéen ñi dañoo bëgg sëy. Mu dem ci benn seetkat, mu ne ko attention, li nga wax su fekkee dëgg la, su fekkee dëgg la, last messenger from Allah moo ne sa jëkkër, yonent bi Yàlla di mujj yónni moo ne sa jëkkër. Yow bu fekkee géwantu na weer wi daanu ci sa ñaari lupp, préparé. Ñun jàng nañ ci téere yu njëkk yi ne am na benn prophète buy ñëw, dana génn ci yow dem ci arab yi, Muhammad lay tudd, nii lay mel, nii lay mel, nii lay mel. Su fekkee sa géwantu bi dëgg la, moo tax firi géwantu dafa am de. Bokk nag góor nag firi géwantu, xam nga sëriñ tariya ak sëriñ islam duñ benn. Am na koo xam ne moom boo ko waxee géwantu da lay bëgg a nax quoi, tiital la pour encaisser. Waxuma yooyu, dama wax ne firi géwantu am na lu ne, am na lu muy tegtale. Boo gisee lu bële, boo gisee weer, boo gisee sëriñ, boo gisee président, boo gisee nangam aussi. Moo tax Xadija bi mu géntoo weer wi daanu ci ñaari luppam, mu ne xaaral ma dem ci Waraqatu mu firi ma, gannaaw day firi géntu. Mu ne ko lii li muy tegtale mooy ne yonent bi Yàlla di mujj yónni moo nekk sa jëkkër. Muy bàyyi xel nag di ko gëstu. Mu toog rek dégg benn information ne am na ku ñu wax Muhammad du fen, am na ku ñu wax Muhammad bokku ci caaxaan yi waa Màkka di def, parce que waa Màkka dañ daan caaxaan. Bu guddi jotee dañuy taal safara, teg sàngara si, jigéen ñi wër leen ñuy caaxaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne benn yoon laa essayé pour dem xool li ñuy def. Mu ne damaa génn rek Jibril dóor ma, ma daanu. Mu ne maa ayqazani illa massi shams, dara yow ma lu may 10 heures jot na, naaj bi tàng ci sama nopp, ma jóg. Yàlla na ko fa innaka bi a'yunina, yow maa lay gaar maa lay sàmm, doo dem, mënoo participer, yow mënoo ko. Xadija nag bu ñu déggee information yooyu, mu ne waaw, ki ñuy wax nii, ki ñuy wax nii Muhammad Abdullah, kii nga xam ne du naan sàngara, du njaalo, du participer ci ñaaw yi, kii daal xam naa ne bu nekkul yonent bi ma doon wax dana ma jaaxal. Xadija di ko bàyyi. Kon jigéen yàgg naa sàkku góor, jigéen ju baax yàgg naa gis góor gu baax mu ñimisee ko, topp ko pour mu nekk jëkkëram. Comme góor ñi ni ñuy wutee jigéen, jigéen ñi tamit noonu ñuy wutee góor gu baax. Kii ku baax la, baax góor gu am xaalis. Léegi nag jigéen ñi ko am xaalis la ñu, mais Xadijatu moom waxoon na ne mu ngi Muhammad amutoon xaalis, mais yu baax yi muy dégg ci moom, valeur yi nekk ci moom, personnalité bi nekk ci moom, yar bi nekk ci moom, moo tax yonent bi Xadijatu moo ko sàkkul boppam. Wa raawadatul Xadijatu. Ba pare pour ay nit, ay agent secret ñu koy indil information ci Muhammad, lu xew rek ñu ne ko lii la. Mu dem ba ci yàgg Muhammad ci boppam ñëw ci Xadijatu, parce que Xadijatu commerçant bu mag la woon, commerçant la woon bu mag a mag. Ku daan déparé Màkka di jaay moo la jox marchandise. Muhammad ñëw ci moom na ko Dama bëgg daal nga bokk nga jox ma ma dem jaay comme tout le monde. Xadijatu préparé ko marchandise moo xam ne ëpp na lim daan jox ñeneen ñi, ëpp na lim daan jox ñeneen ñi. Aussi boo nekk ak benn xale bi ñuy wax Maysaratu, bàyyi sa xel ci siira Maysaratu moo accompagné Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci voyage boobu. Xadijatu ne ko attention Maysaratu, loo dégg bindal, loo gis bindal nga wax. Ah, moo tax il faut attention, la léegi nga dem fekk boole lañ la kenn de, bàyyi leen seen xel, siira day namu sa xel. Gars yi dañuy boole agent secret de, sëriñ baa ci koñ bi, xoolal ma li ñuy def, xoolal ma li ñuy def, bindal ma rapport, rapport yaa gën a fi de. Xadijatu ne Maysaratu defal ma rapport, boole la ak nit ngay dem, mu gis ku waaye di koo xam ne foogee woo ko wala sax ki nga ànd ak ñu bëri chauffeur ne leen, chauffeur ne leen yàqal. Sa jëkkër dana jox oto léegi boo ne chauffeur bi bàyyi ma xel nag soxna si fi muy wàcc ak li muy def, bàyyi woo ci xel mu ñëw bind rapport sëy bi tas. Ah, moo tax jàngal ci siira. DG da lay yónni demal ma Tataguine oo benn waaye ne ko bàyyil ma xel diw ñuy ñëw fu muy dem ak kan lay waxal. Muhammad jox naa la marchandise demal. Maysaratu àndal ak Muhammad, lu mu wax bindal, loo gis bindal, lu mu def bindal. Waaw, bu fekkoon Muhammad dafa dugg ci lu war a dugg nag, Maysaratu moom agent secret kese la. Maysaratu mu ne gis nañ yonent bi ku bëri kersa la, ku bëri kersa li da nga waroon kersa. Nee na ñooñu nga xam ne dañoo autoritaire, bu ñëwee fekk mbooloo mu toog dañuy di jéggi, mu ne yonent bi du def noonu. Ñëw na wàcc ci benn garab, fekk commerçant yi njëkkalante garab gi toog, mu dem toog ci naaj bi, kër gi bàyyi nit ñi kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maysaratu ne est-ce que li moom miracle la bind. Maysaratu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na toog ci benn garab boo xam ne benn borom xam-xam ñëw wax ne mbooloo mi déglu leen jàmm, ñu ne ko lan la, mu ne seede, mu ne maa ngi seede ne, maa ngi seede ne ki toog ci garab gi yonantu la, parce que jàngoon naa ci téere yu njëkk yi ñu ne garab gi kenn du ci toog lu may kii Yàlla nar a yónni, kon ki ko toog ne yonantu la. Maysaratu bind. Maysaratu nee na suñ commencé jaay suba ba ngoon dafay am problème, jaay ma, jaay ma, jaay ma, jaay ma, jaay ma, mu ne nit ñaa ngi jënd mais marchandise mu déplacé wu. Bàyyi mu ne malaaka yi ñooy jënd di ko delluwaat ci bitik bi, malaaka yi ñooy jënd di ko delluwaat ci bitik bi. Ah, ñu retourné, Maysaratu jël rapport bi jox ko Xadijatu. Imagine bu fa Muhammad nekkoon bokk ñu dem ci luuma yi jël affaire bi ko may jigéen ñi di tapas di dugg fii di sàcc di nangam ak nangam, rapport bi du baax de. Ah, moo tax siira da lay jàngal bàyyi sa xel. Man naa am bàyyiwoo sa xel ne nit ñaa ngi bàyyi sa xel ci yow, waaye bët yi dañuy wax, loxo yi dañuy bind, nit ñi dañuy maanaam naa ko def te duñ ko wax, barke yeggu fa. Ah, ku def li ñuy wax, jamono bi jamono wax la, moo tax boo bañee nit ñi wax xoolal li ngay jëf. Agent sécurité yi gën a garaaw bu la boole woon ak ñoom ñu bind rapport ci yow, li nga def rek la ñuy bind. Même bu ñu la bëggee yàq duñ ko man, parce que preuve yi du am. Xam nga bu ñu demee ne diw mu ngi jëflante ak Babacar nangam ak nangam, ki ñu ko wax day xool loolu, bu ko xoolee gis ko day xam ne agent secret yi ñooy fen, ñu dàq leen. Moo tax bu ragal agent secret jarul ragal. Moo tax Maysaratu yonent bi ragal ko woon, bi mu ñëwee jël rapport bi jox ko Xadijatu. Xadijatu di xaar yonent bi ñëw. Gis nga ba léegi ci valeur yi am na ñoo xam ne boo leen liggéey loolee, boo leen liggéey loolee tey nga dee de. Booy xaar ñëpp dugg ñu ne fay ma léegi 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 léegi. Yonent bi ñëw gis nga kersaam, mu ñëw ba ci Xadijatu rus na kaa wax fay ma. Xam nga dafa demul lu ma liggéey ñëw jëppale marchandise ak xaalisam, mais kersa ak xamul ndax Xadijatu calcul na, mu ñëw wan koo gannaaw ba ci yàgg mu dem, mu ñëwaat deuxième fois. Xadijatu ne waaw, wax leen ko lu mu soxla. Mu ne ko avant loolu mbokk yi yonent bi ñoo ne waaw Muhammad yow xanaa demoo woon liggéey? Mu ne ok. Mu ne ko mais ku dem liggéey kay da ngay indi xaalis loo ko jëlee. Mu ne ah Xadijatu fay. Mu ne demal mu fay la, comme fu ñu nekkal bay téye sa xaalis, demal mu fay la. Muhammad ñëw deux fois am kersa, am kersa pour wax Xadijatu fay ma. Ana kersa?
Xam ne duñ def loolu de, dañoo ne léegi léegi teew bi teew poñe la, am nañ ci yegg ba poñe la sax. Moo tax yonent bi dina jàngal kersa, même nit bu la amee loolu mu ko xoolal ñëw ci kër au lieu que mu ne ko fay ma, mu ñëw ba Xadija du gis ko, mu demaat pour wan ko ay signe ne ko soxla naa sama xaalis. Mais am na ñoo xamante ni dégguñ daj, da ngay ñëw benn yoon ñi ñaar yoon ñaar ñoom nag il faut nga wax ak ñoom, il faut nga wax ak ñoom. Am na ñoo xam ne dégguñ kii de, il faut nga wax ak ñoom, waaw, il faut nga wax ak ñoom. Moo tax yonent bi ne ko mais samay mbokk ne nga fay ma, boo ko sax ne ko samay mbokk ñoo ma imposé ne naa ñëw nga fay ma. Mu ne ko loolu doyee fay gi, mu ne ah ñoom dañ maa bëgg a takkal jabar. Xadija na ko demal nga retourné ci yoon nga wax leen ne demal tel say mbokk nga wax leen ne man gisal naa la jabar, jabar joo xam ne bu dee taar kenn dàqu, bu dee alal kenn ëpp ko ko, bu dee juddu kenn ëpp ko ko. Benn problème daal moo ci ne mooy mage na ci ay at, mage na ci ay at de, jeeg du jàpp. Yonent bi mu ne ma retourné ñëw waxtaan ak sama nijaay, sama mbokk, ne leen ah Xadijatu am na lu ma proposé, wax naa ko ne ko damaa soxla sama xaalis pour takk jabar. Nee na moom gisal na ma koo xam ne borom alal la, borom taar la, borom juddu la, waaye du jànq jeeg, ah du jànq jeeg. Mbokk yonent bi ñëpp mer ci sens pour casser yonent bi ne ko ah Xadijatu alalam bu bëri moo ko jay bam naan dafay wutal Muhammad jeeg. Muhammad lu muy doyee jeeg, xale bu ndaw 25 ans mu naan jeeg. Ñoom ñi jël jël koo ñu agsi ko arab yi dañoo baaxoon de, kër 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 ana Xadijatu ne ko ah yow daal da ngay jaay ne sang nga moo tax ngay proposé Muhammad jeeg, kii li muy doyee jeeg, xanaa gisoo Muhammad. Mu ne def leen nag, def leen nag, man sama bopp laa ko yéene. Mu ne ko yow maa ngi ci génne kenn du la bañ, yow rek d'accord nañ 100%. Bu dee yow nag d'accord nañ 100% léegi-léegi, waaw, parce que Xadijatu famille bi mu bokk ñu bëri dañuy puukareewu takk ci ñoom ak liñ peese ci Màkka, ak liñ peese ci Màkka. Ñu d'accord, mais kenn rek moo bañ, mooy papaay Xadijatu. Non non non, man jirim gis nga Màkka li mu la doon wax ci seen réew yi. Papaay Xadijatu mu ne ah ñun ñu wax, ñu ne ko Xadijatu moo bëgg a sëy Muhammad. Mu ne ban Muhammad? Ñu ne ko doomi Abdallah. Mu ne non non non, man ñu ma toll ci Màkka, ñu ma toll ci Màkka, ma war a maye sama doom oo sang yi ñu teew, ma ne géwél yi ñu tëgg fecc, ñu indil ma teraanga, ngeen naan danaa may Muhammad jirim jirim danaa ko may sama doom, maa bañ ba tëdd ci suuf. Gis nga jigéen ñi nekkee dëkku naa yi, jigéen ñi ay borom pexe lañ de, bu nekk yow bu yemoon nga moytu leen. Xadijatu naan bàyyam sàngara, jël sàngara jox ko mu naan. Xam nga sàngara moom mooy umul xabaayis. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sàngara mooy yaay ñaawteef, boo ko naanee mën naa def lu nekk. Dafa am benn waaye boo xam ne dafa ñëw dugg ci benn kër ñu tëj ko. Exemple ne ko ñetti mbir force nga def, xale baa ngi nii da koy rey, wala jigéen baa ngi nii da ngay tëdd ak moom, wala sàngara saa ngi nii da koy naan. Mu ne rey bakkan, qatlu nafsi bidiinu nafsi, rey bakkan lu dul bakkan, wala du ma ko def. Njaalo du ma ko def, kon xaaral ma naan sàngara. Xadijatu nan bàyyam sàngara, waa ñu ne kon xaaral ma naan sàngara. Bu ñu naanee sàngara bi ba màndi, xel mi dem na, mu rey xale bi. Mu gëstu, mu tëddal ndaw si, parce que sàngara si yóbbu na xel, mu tëddal ndaw si. Mu gëstu gis xale bi ne kii mën na ko nettali, mu rey ko. Laa ilaaha illallah. Xoolal sàngara si def moo la ko ñett yëpp, naan na sàngara si, tëddal ndaw si, rey xale bi. Xadijatu, jigéen ñi dañoo bëri pare, buñ bëggee dara, buñ bëggee laa de, buñ bëggee say bi am leen mu am, suñ bëggee mu yàqu ci mu yàqu, seen pare rek la. Xadijatu jël sàngara nan na ko papaam, fekk boobu nag sàngara xaraamagul. Ah, ana xamru wal maysir wàccagul de. Ah, innama alxamru wal maysir wal ansaab wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibu wàccagul. Pour ñu bañ a yaakaar ne Xadijatu da ko ci islam. Bi papaay Xadijatu naanee sàngara, Xadijatu ku yeewu la de, mu dem jël bic ak fooy, ne ko waa papa, mu ne ko naam, mu ne ko Muhammad ibnu Abdallah ne daf maa bëgg, loo wax? Mu ne ko may naa la ko.
Mu ne ko bindal signé, jël na ko papaam bi signé ko. Yónnee ci famille Muhammad ne ñëw leen ngeen ñaan si, ñëw leen. Sama papa d'accord. Bi ñëwee fekk sàngara si wàcc, papaam xiqi na, papaam toog gis boisson yi di dem, añ yi di dem, nit ñi di ko gëm ne waaw lu xew sama kër lii lan la? Yow kaa yow sa doom Xadijatu yaa koy may Muhammad. Mu ne déedéet, d'accord ma de. Xadijatu gis nga jigéen ñi tim ko ñoom personnalité lañ, nañ leen ko nangul. Xam nga Xadijatu xuloo ak papaam de, daf ne ko papa pardon moom la pardon, ñu dugg nekk. Mu ne ko papa, mu ne ko naam, mu ne ko xoolal li yaa ko bind si ñëpp. Soo waxee lii ñu teg nii dañ naan da ngaa dof, te xanaa yéene woo mooy dof ci mbedd yi ñu naan Xadijatu papaam dof la. Mu xool kayit bi gis ne signature la, parce que arab yi dañoo am benn tampon boo xam ne moo leen daan dóor. Bi mu naanee sàngara, Xadijatu jël ko tamponné ko. Mu ne ko xanaa yéene woo ma nag ni nga toll ci dëkk bi, ma génn ñu naan papaam dof la, ma la wax li tey suba ma wax li papa d'accord yaa ko signé. Mu ne waaw forcément. Waaye nag kal jigéen ñi de forcément ñu takk sëy bi mu waade. Ñu ne Muhammad mi ngi nii may nañ ko Xadijatu, nga xam ne Muhammad suñ tegoon place teg ko teg mboolem góor yi àdduna yi mu féete leen kaw sallallahu alayhi wa sallam. Buñ tegoon yonent bi ci place teg mboolem góor ñi mu féete leen kaw, sayyidu rijaal yi, sayyidul anbiyaa wal mursalin mooy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu takk sëy bi macha allah, foofu la ñuy bàyyee Babacar mu continuer tuuti. Xadijatu nag def lu am solo, jigéen ñi yàgg nañoo baax de, ne Muhammad sama alal yëpp jox naa la ko, jox na sama alal yëpp, soxla ma ci dara, yëpp jox naa la ko. Xëy toog seen grand place di ree, ñu ne ay lan la ñu ne ay Xadijatu dof la, kii Muhammad jabar na ko, alalam yëpp jox na ko Muhammad, kii mooy dof. Góor goo takk barki dem nga jox ko saale, kii mooy dof. Muhammad jabar na ko, parce que ñu bëri ci Màkka dañoo jàppoo ne Muhammad jabarkat la. Xoolal nag, xoolal Muhammad bi ko Xadija joxe alal ji loolu la def. Mu ne ko non merci, Muhammad ne ko merci, man li taxumaa jóg. Gars yi boo leen joxee sa compte yi ñu jël ko de, jigéen bu def ko jox alal ñu jël ko de. Muhammad ne ko non non, sëyu ma ak yow ngir sa alal, man doy na ma, doy na ma nga may defal tàndarma ak meew, may dem ca xaaru Yàlla di fa toog di jaamu Yàlla, lii rek doy na ma. Mais sa alal moom gérer ko ni ko daan gérer, continuer sa commerce, defal li nga bugg, waaye man bàyyi ma may dem ci xaaru Yàlla di jaamu Yàlla ba wax yi ma fekk ko fa loolu incha allah. Zawaaju rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mariage bi ci lañ tolloon. Yonent bi naka la ko Xadija gisee, bëgg ko, ngoro ko, dox ci ba takk ko. Xadija daanaka moo takk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko takkee, jébbal ko boppam, jébbal ko alalam. Ah, bàyyi sa xel ne Xadija dafa jébbal boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alalam. Yonent bi résisté alal ji ne ko soxla ma ko. Ah, Cheikh Ismaël, loolu garaaw na de. Sa gars yi bu leen jox alal léegi du ko résisté de, dañ koy jël ba pare fasal. Waaw, indi la ay problème wala jël ko keneen, wala di ko jël fii di ko yóbbu feneen. Yonent bi def noonu de. Maanaam daara dañ ci war a jàngee. Yonent bi ne ko ñëw mu woon ngir alal ji. Kon yaakaar ne da ngaa nekk commerçant rek, am na ñoo xam ne jigéen ñi seen alal rek lañ bëgg. Bëri na góor ñoo xam ne bu ñuy takk jabar dañ naan ko looy liggéey, wala ñu takkee ko otoom pour di dugg ci oto bi wala këram am na. Yonent bi bokk ci yooyu de. Yonent bi ne ko jëlal sa alal nga toppatoo ko ni ko doon toppatooyee, man nga may wutal tàndarma ak tuuti ndox, may dem ci xaaru Hira di jaamu Yàlla. Kon ñu ngi commencé dugg ci bidaayatu wahyi. Bidaayatu wahyi. Yonent bi dafa toog ay guddi, ay guddi yu bëree bëree bëri, yaa ngi dégg, di jaamu Yàlla. Moo tax Busayri wax na ko min na wéet ak xalwa tiflan, ci ndaw la miinoon beru, la miinoon tëju, la miinoon jaamu Yàlla tiflan. Ah, saa su nekk mi ngi jaabante diggante këram ak xaare Hira di jaamu Yàlla ay guddee guddi di ñëwaat. Un jour mu ñëw daje fa Jibril. Jibril dafa.
Combat bu rëy ak moom, njattu ko ne ko jàngal, iqra. Mu ne ko maa ana bi qaari'in, man du ma jàng de, parce que man doonuma jàng, xaw ma jàng, du ma bind, du ma lire, non, du ma jàng. Jibril xeex ak moom, njett ko ne ko jàngal. Dama bëgg ngeen bàyyi xel bu baax séeréer bi, jigéen ñi da ngeen wax ak ñoom de. Yonent bi mu retourné wax soxnaam na ko fi may dem di jaamu Yàlla, am na lu ma fay ñëwal, mi ngi may commencé sonal, am na lu ma fay ñëwal, mi ngi may commencé sonal. Ah, Xadija ne ko expliqué ma nu mu tëddee, mu wax ko. Mu ne ko dafay ñëw ñett ma xoj ma ne ma jàngal. Xadija ne ko su la waxee jàngal, yow loo koy tontu? Loolu mooy question bi, yow lay répondre yow? Mu ne ko loolu dama ko jànguma, loolu ma jàng. Xadija ne ko non non non, réponse boobu baaxul de. Xoolal, jigéen moo njëkk a participé ci alxuraan ji ñuy jàng pour mu wàcc. Maanaam foofu borom xam-xam yi, boo demee ci ñi nga xam ne dañuy bind seen livre yi diggante relation góor ak jigéen, am na ñu fa jàngale. Maanaam léeg-léeg góor ñi problème yi ñuy jànkuwante ci biti di ci waxtaanee jigéen ñi, am na ci jigéen ñoo xam ne dañuy indi solution. Gis nga Xadijatu ci tooyam ci yow fexe na ba xam yonent bi fi muy fréquenté grand place bi, lan moo ko fa dal. Bi mu ñëwee mu ne ko la liñ lay wax ak looy tontu. Xadijatu ne ko réponse bi baaxul de. Su la waxee jàngal, bu ko wax jàng ma, laaj ko lu may jàng, jàngal kay lu may jàng. Ci borom xam-xam yi bindee ne jigéen moo njëkk a participé pour alxuraan mën a wàcc, parce que mënoon na ko wax ne ko waaw, gannaaw fi ngay dem dañu ko sonal, tëddal fii ma ñaan la nga naan. Yow bul demal, tëddal fii ma ñaan la nga naan. Ah, wala xaaral ma ñëw ñu dem xeexi, xaaral ma jël léegi sama daal ñu dem xeexi moom. Déedéet, te ne ko su la waxee jàngal, laaj ko looy jàng. Ah, mu ñëw, Jibril ne ko jàngal, mu ne ko lu may jàng? Mu ne ko iqra bismi rabbika lazi xalaq, alquran commencé wàcc. Kon ku développé affaire bi, Xadija moo indi solution bi. Moo tax jigéen ñi dangay wax ak ñoom de. Moo tax borom xam-xam yi ne jabar du toog ak yàq rek ak naan, maanaam mustachar la, conseil. Jigéen da nga war di conseil sa jëkkër. Loolu dal ci banque bi nga ne ko defal nii, defal nii, defal nii. Loolu dal ci école bi nga ne ko defal nii, defal nii, defal nii. Maanaam Xadija boo xoolee mooy première dame bi nga xam ne moo taxaw ci alxuraan wàcc. Yonent bi aussi di ñëw di liw, luñ ko sàng ci mbàjj doyut, muy liw rek. Yàlla ne ko ku mel ni yow ak ñu wàccee ci yow sàng waroo de, jógal. Xadija demaat ci seetkat yi ne leen dafa am lu ma indi beneen yoon. Ñu ne ko lan la? Mu ne leen sama jëkkër fi muy jaamu Yàlla day ñëw, mooy wala leer ma jàng iqra bismi rabbika nangam bu ko lay wax. Waaye ñu ne ko kii dafa dégg. Xadija moo dem ci benn borom xam-xam ne ko damaa yaakaar ne damaa soupçonné ne sama jëkkër dafa commencé dof, parce que li muy wax nii man xaw ma ko. Ñëw naan sàng leen ma, dafa am ku may daje, mais leeral na ma kii li muy gis lan la. Waaye dina ko sa jëkkër bu fekkee li ma wax noonu la tëddee, defut jinne jàpp ko, alquran mooy wàcc ci moom. Lettre bi Yàlla waxoon ne dana wàcc, mooy wàcc ci moom. Léegi foofu la ah alquran commencé wàcc ci moom. Yaa ayyuhal muzammilu, yaa ayyuhal muddassiru, ñaari saar yooyu ñëw gannaaw iqra. Mu sangu, Yàlla ne ko non non, yow sangu de, qum fa anzir, li ma la jox ku ma ko jox sangu woon, demal demal nga woote. Mu mel ni bi mu jógee daf ne wax ñan la yow? Yàlla ne ko commencé ci seen néeg, wa anzir ashirataka al aqrabina, oo waa Màkka, oo sa kër ba pare ñu génne ko. Gis nga boo demee ci ñenn ñi dañuy wax ne yonent bi ci Ñoom kese ashiraam rek ci lañ ko yónni. Aaya bi moo leen wéral, parce que wa anzir ashirataka al-aqrabina, Yàlla ko ne ko commencé ci sa kër, commencé ci waa Màkka, oote bi développé. Léegi nag lenn ci nit ñi ñii ne ci dañuy wax ne yonent bi Yàlla ko yónni rek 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 ci famille ak waa Màkka ci aaya bi wa anzir ashirataka al-aqrabin. Mais bu ñu demee ci kanam dana dégg Yàlla naan ko yow wa maa arsalnaaka illaa kaafatan wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Aaya yooyu day dindi bi. Waaye wa anzir ashirataka al-aqrabin mais mooy commencé daf lay jàngal yow bala ngaa génn di waare waare sa waa kër, bala ngaa génn di waare waare sa waa kër, bala ngaa defar nit ñi ni ñuy soloo ak ni ñuy waxee éduquer sa waa kër. Sa doom mënta génn sol jiin nga génn ci mbedd mi naan mu koy solo ci jiin. Ah, sa jabar mënta génn du muuru nga ñëw naan nit ñi nañ muuru. Moo tax Yàlla na ko wa anzir ashirataka al aqrabina, defaral sa kër ba mu baax nga génn. Moo tax ñu ne Xadija moo njëkk gëm ba léegi jigéen ñi am ngeen ndam de, nee nañ jigéen moo njëkk gëm. Bi ñu waxee loolu am ñu opposé wu ne non non non, Aboubacar moo njëkk a gëm, am ñu ne déedéet Ali moo njëkk a gëm. Bàyyi leen man maa leen leeral affaire bi. Gis nga Baye Niass borom xam-xam yi heure bu juumee mu gàggante leen, bàyyi leen jarul xuloo. Nañ wax ne jigéen ñi Xadija moo njëkk gëm, mag ñi Aboubacar moo njëkk gëm, xale yi Ali moo njëkk gëm. Mu jeex tàkk. Ah, yéen bi nag commencé di oote iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Alquran di wàcc, Yàlla ne ko jógal ootee sa waa kër. Waa Màkka nag commencé dof parce que am na lu bees lu ñëw ci Màkka te xamuñ ko woon. Mooy lan? Mooy ne seen Yàlla yii ngeen ëcc di ko jaami, sànni leen ko fële ngeen jaamu Yàlla boo xam ne kenn la. Plan yi commencé nag, gis nga commencé oote jëm ci yoonu Yàlla, Yàlla dana keneen ay noon yoo xam ne dañuy taxaw pour oote boobu bu mu dem. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min ash-shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zuxrufa al-qawli ghurura, zuxrufa al-qawli ghurura. Yàlla mu ne ku oote jëm ci njub danaa la keneen ay noon ñu taxaw ci yoon naan la doo jàll, waaye fit ak jàmbaar moo tax ngay xeex ñoom ba jàll. Waa Màkka commencé nag, ah, ne nañ yonent bi pauvre yi ñoo ko njëkk a gëm. Moo tax dañ ne oote toujours ñu ñàkk ñoo njëkk gëm, ñu am ñi dañuy rëy, ñu am ñi dañuy rëy. Toujours boo gisee oote bu bees ñu ñàkk ñi dañuy rëy. Waa Màkka ne non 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 non, duñ topp kii, jën bi duñ ko topp, ñun ñooy nangam, ñooy nangam, ñooy nangam. Pourquoi ñi bàyyi Laata, pourquoi ñi bàyyi Uzza, pourquoi ñi bàyyi Manata di topp kii nii? Am na ci arab yi ñoo ne ñu wax ne ñun d'accord nañ ne yonent bi li mu indi dëgg la, li mu wax noonu la, mais kama wajadna abaana wa inna ala atharihim muqtaduna. Moo tax doom du bàyyi diine bàyyam, bàyyi sa xel bu baax li ngay def ànd ak sa doom. Boo àndee sa doom di sàcc ëllëg dafay sàcc de, boo àndee moom di fen ëllëg dafay fen, boo àndee moom di tappale ëllëg dafay tappale, parce que gis na la nga di ko def. Boo àndee moom di def lu baax ëllëg lu baax loolu kenn mën tax mu bàyyi ko. Arab yi dañoo wax Muhammad ne ko ñun dëgg-dëgg topp nañ la si. Benn waaye dafa wax ci Dakar ne ko yow ku jur nga, ndax gis naa ne loolu def yaa ngi ànd ak sa njaboot ragaloo, parce que ku def caaxaan doo ànd ak sa njaboot de, da leen di laqat ndax bu ko gis li ngay def. Moo tax siira dina jàngal ne la lu néew ngay gis doom wàcc diine bàyyi, lu néew ngay gis ñu bëri ay premier lañ, seen papa moo doon premier, ñu ne premier, léeg-léeg nag ñu génn premier bi, mais lu néew ngay gis xale bàyyi dina bàyyi. Arab yi nag loolu daf leen a sonaloon. Bi yoon ci bi ootee ñu ne ko d'accord nañu yow, wax dëgg Yàlla li ngay wax lu leer la, éniwul maanaa ñun ñu dem jël ay xeer etti ko di ko jaamu, dëgg dëgg xel na boobu. Mais nag am nañ kersa, am nañ kersa ñun suñ papa li mu daan def ñu bàyyi. Am na ñoo xam ne loolu la wax yoon ci ne ko bàyyi daal mënuñ laa gëm ndax lii. Am na ñoo xam ne dañ ne ko suñ nomination yii, suñ poste yii lañ xamul ñu koy def.
Parce que dañoo nekkoon ay sang, nekk ay buur, suñ la toppee dootu nekk ay buur. Looloo tax daal, pardon, baal am nañu sax dañuy ni moom sérieux, waaye nag suñ poste yi lañ bañ a bañ yàq. Kon am na koo xam ne dëgg gi mu bañ posam moo tax ak postam ak pouvoir am, mais xam na ne lii mooy dëgg. Am ñoo xam ne bi yonent bi wootee, soxor moo leen jàpp, soxor ak añaan. Soxor ci lan? Dañ ne yonent bi: yow doomu Aminatu, arab comme ñun, arab comme ñun, ñu dëkk ci dëkk bi, yaroo ci dëkk bi, màggee ci dëkk bi, ah ñu lay topp ba léegi. Loolu dafa yàgg, loolu dafa yàgg. Moo tax siira dina jàngal, siira dina jàngal. Dafa am benn waay boo xam ne li ko ñàkk loo postam, benn président dafa falu, fekk ñoo nekkoon ay morom, mu ñëw dajeeg moom, ñu toog conseil wax rek, mu ngi koy jàll baat yoo xam ne waa ji xëy wàcce, mu ne ko demal nga xamal ko ne ko bu njëkk ak tey duñ benn. Juddoo ci dëkk bi ak yow, màggee ci dëkk bi ak yow, taxul mu mel nekk sa morom. Bu Yàlla defee lu ñëw ci yow nag, moo tax siira dina jàngal ne dee leen joxante cër, dee leen joxante cër. Démb ak tey du benn, guddi ak bëccëg du benn. Yàlla ne la zalika fadlullahi yuti man yasha. Ngëm naa tey dama ko def, nañ ko nangu. Am na ñoo xam ne li tax ñu contre yonent bi mooy dañ ne ko yow ñoo yarandoo ci dëkk bi, màggandoo ci dëkk bi, mënoo ñoo tey nekk suñ sang, ñoo bañ. Li moo tax ñoom ñu ne ko àndandoo yi pauvre yi nag ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waa Màkka di pexe ñëw nag ci maamam ne ko dañoo ñëw pour waxtaan ak yow, nga àtte ñu ak sa sët bi, parce que rus nañ la, bëgg nañ koo song, mais yow lañu rus, dañoo bëgg nga wax ak moom. Su fekkee xaalis la bëgg, préparé nañ pour ñu ñëpp ñu cotiser, dajale alal bu bëri jox ko mu gën a riche, mais mu noppi. Su fekkee jigéen la bëgg, ñu dajale suñu jànq yëpp jox ko muy tëdd ak ñoom tam noppi. Su fekkee dafa bëgg nekk buur, sans prophète, il faut que mu nekk buur tam bàyyi suñu Yàlla yi ak suñu diine ji. Aussi su fekkee dafa feebar, li muy wax tay ko, ñu doon ko docteur, ñu doon ko docteur mu faj ko tam noppi. Maanaam ñëw ne ko sa mbokk yi dañoo ma yónni, ne leen bu dee jigéen ñu jox la, bu dee xaalis ñu jox la, yaa ngi dégg, bu dee pouvoir ñu jox la, tala noppi, boo dee sax da ngaa def ñu faj la. Yonent bi ne ko wax leen ne suñ yëkkati woon jant bi teg ko sama ndeyjoor, weer wi sama càmmoñ, pour ma bàyyi li may wax du ma ko bàyyi, lu ma Yàlla feeñal. Ba pare wax leen ne man maa ngi leen di proposé lu ko yomb. Li ma proposé mooy lan? Mooy ñu wax ne laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ah, maanaam ñëw wax ne gars yi li may wax, ñoo ko wax sa waa ji ba léegi mi ngi insisté. Ñu yónni beneen woykat ne ko demal nga jàkkaarloo Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, parce que arab rek lay wax, dégg nga arab bax yëpp jàngoo ko, kii li ñu wax dama wax ak moom. Walid daal di ñëw, mu ma woote. Bi mu ñëwee ba jub Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi jàng suratul Fussilat ba ci benn aradu ko faqul anzartukum saa'iqata. Walid commencé di lox, daal di retourné, toog ñetti fan ñëwut. Gaa yi ñëw sas bi ñu ko yow, waaw yow lu la dal? Ñoom ñoo ci Muhammad pour nga dem jàkkaarloo moom, arab kese lay wax, ñetti fan lañ gisul mu ne leen loolu de. Waa ji dégg naa li muy wax, li muy wax suuf gi am na ren, kaw gi am na meññet. Li muy wax ya'lu wala yu'la alayhi, day féete kaw waaye wax dootu ko féete kaw. Walid ne leen su dee yéen wax ne man dégg naa arab, jàng naa mboolem woy, waaye kii li muy wax man moo ko wax de. Kii li muy wax ya'lu wala yu'la alayhi, wax la boo xam ne day jëm kaw waaye wax dootu ko féete kaw. Ci commencement woote bi sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk ci Màkka di woote, gars yi di ko kéréel ba am ñu njëkk a gàddaay dem Xabasa. Bàyyi ne la foofu buur boo xam ne moo ko ne du tooñ te kenn du tooñ ci kanamam, loolu mooy maanu. Buur la boo xam ne du tooñ te kenn du tooñ ci kanamam. Biñ commencé sonal pauvre yi ak yooyu, te yonent bi ne leen yéen gannaaw amu leen doole, gàddaay leen ngeen dem Xabasa, parce que buur bu maanu moo fa ne, bu ngeen demee mu làq leen. Biñ Ñëwee waa Màkka yi daal di ñëw ci buur bi ne ko ñu ay daal di leen bu leen làq de génne leen. Mu dajale leen ci benn ijtimaa ñu toog. Mu ne leen lan ngeen di wax ci Isa? Ñu wax. Mu laaj ñii ñu wax. Mu ne leen bu ngeen yéexee, mu ne leen fii ma nekk nii, fii ma nekk nii ci Habasha, yonent bi dana ko nangu. Gars yi ne ko ay yow kii ñu koy ragal ci Màkka, yow moo koy ragal fii. Mu ne leen li ma wax dara du ci deñ. Mu ne leen ëllëg ma fekkee bés bi koy génnee comme danaa ko dimbale. Yonent bi di woote, waa Màkka di ko xeex, di woote, waa Màkka di ko xeex, di ko gaaral, di ko saboté. Am na koo xam ne bu xëyaan day jël ay nefere sànni ko ci fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jaar, saboté. Benn bés yonent bi gis sànniwul nefere yi, sànniwul affaire yi tirim ci yoon bi daal. Mu ne waaw, am na ku ma daan saboté fii, gisatuma ko de, xoolal valeur yi ne ci yonent bi. Ñu ne ko dafa feebar moo tax defu ko. Mu ne nañ dem seeti ko. Ñu ne tang tang bunt bi kan la? Ñu ne ko yonent bi moo lay sees. Mu ne ban yonent bi? Mu ne ko ki nga daan tilimal fi muy jaar. Mu ne lu tax mu ñëw? Mu ne dangaa tilimatu. Mu ne gannaaw yow doomu aadama nga, yow gaanu bon nga ma doon leeral, waaye mu gis ne mu ñëw sees la. Mu ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Maa ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, te maa ngi seede ne yow Yàlla la yónni. Xoolal, am nañu dugg ci islam ci jikko, jikko boo xam ne jëflante buñ jëflante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boo xam ne day ñëw fi ngay jaar di saboté, di sànni ay nefari, gisoo ko dem seetu. Waaye du ne ku baaxee nii, koo xam ne man dama ko daan naw, moo feebar, mu ñëw seesi ma, ki yonentu la, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Am na ñu dugg ci islam ci jikko, am na ñu dugg ci islam ci waare, am na ñoo xam ne dafa waare ñu dégg ko gëm ko, am na ñoo xam ne dafa jëflante ak ñoom. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi waaj a dugg ci rañaan gi, ñuy xeex ba mujj mu dem ci place boo xam ne dafa laqatu, commencement sérieux, daawa sérieux, daawa sérieux. Am na lu ñu ciy jàngee. Mooy woote du jóg rek def jëfala. Non, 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 boo woote kay da ngay woote sa kër, xale yi gëm la, nga woote ci koñ bi ñu gëm la, nga woote ci dëkk bi ñu gëm la, nga jàll Mbuur, jàll Dakar, mais mënoo xëy woo Sénégal yëpp. Parti day màgg naag naag, mënoo xëy naa yow da ngay nekk maire, nekk nangam, nekk nangam, nekk nangam. Moo tax yonent bi dafa def étape, dafa yëg ba escalier, dafa njëkk a làqatu ci Daara Arqam Ibnu Abi Arqam, ñu julli di làqatu ba benn saxaaba dugg ci islam ne ko ñi jaamu Laata wal Uzza di ko feeñal, ñun ñi jaamu Yàlla di ko nëbbu, jeex na tey. Sallallahu alayhi wa sallam mu woote ci Màkka, ñu di ko lor, façon lor bu ne lor nañ ko. Ba dernier moment nag waa Màkka dajee ne daal fi nekk nii ñun mënatuñoo accepté, mënatuñoo muñ, suñ muñukaay jeex na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari mbir moo taxaw: mu génn dëkk bi wala ñu rey, mu génn dëkk bi wala ñu rey. Sallallahu alayhi wa sallam ñu waxtaan seen biir ne nañ jàpp Muhammad, jëlu ko, tënk ko, yóbbu ko ba ci àll bi, ñu sànni ko fa. Fekk def nañ assemblée générale, toog seen biir waxtaan ne leen mooy pare, ñu nañ jàpp Muhammad, tënk ko, yeew ko ci buum ba ci àll ba, ñu sànni ko fa. Benn waaye ne leen loolu pexe de, Muhammad bayra bi ko Yàlla may, Muhammad xam-xam bi ko Yàlla may, Muhammad bu ngeen ko jëlee sànni ji ko fële ci dëkkaal yi, dana leen jàngal, danañ xam te dañ ñëw fii génne leen. Benn waaye ne waaw, pexe bi mooy lan? Yow Muhammad jullikat la, bu guddee dana julli, nañ bàyyi ba guddi buy julli, ñun ñëpp ñu dajaloo, famille bu nekk ñu dajaloo, kenn ku ñu jël fa kenn, bu ñëwee ñu dóor ko benn dóor, dammam deretam tasaaroo ci famille, duñ mën lu may laaj diye, buñ laajee diye mooy dépense intérêt, ñu fay leen ko te mucc ci problème am. Ñu ne waaye li nga wax nii mooy xalaat, dañ bàyyi ba guddi, kër gu ne ñu jël fa benn famille, Diop, Cissé, nangam ak nangam ak nangam, famille bu ne ñu taxaw rey ko. Su ko defee bu ñëwee dañ naan duñ naan famille bi moo ko rey wala famille bi, dañ naan famille yi yëpp ñoo ko rey, buñ laajee dépense intérêt ñu jox leen ko mucc ci moom. Yàlla wax Jibril na ko Information bi dama wax ko yóbbu sallallahu dama ne ko gars yi préparé nañ pour rey ko, waaye na gàddaay, jox naa ko ndigal. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yaxrujuuka wa yamkuruuna wa yamkuru llaha wallahu xayrul maakirin. Sa borom digal na la nga gàddaay. Ah, Jibril ñëw ne ko gars yi ñu ngay fexe, pexe yàgg na de, pexe dafa yàgg, waaye nag sa borom nee na nga gàddaay. Yow ci yow Aboubacar ne ko yow laay àndal. Thani ithnayni iz humaa fil ghaari iz yaqulu li saahibihi laa tahzan. Mu ne Sidna Ali ne ko dama bëgg nga fanaan sama lal bi, bu ñu la reyee garanté naa la aljanna, man garanté naa la aljanna. Soo muccee boo xëyee ndénkaane yaa ngi nii, lii Siise moo ko moom, lii Daawuda moo ko moom, lii Fulaan moo ko moom, lii diw moo ko moom, lii diw moo ko moom, jox leen. Ñoo may pexe waaye du ma yóbbu seen xaq. Sidna Ali ñëw fi yonent bi daan tëdd, mu tëdd fa sàngoo maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan sàngoo. Gaa yi ñëw di mburu mbalaan mi, Sidna Ali di xëccoo ak ñoom mbalaan mi ngir bëgg ñu rey ko, parce que yonent bi moo ne ko suñu la reyee garanti naa la aljanna. Gis nga saxaaba yi, gis nga fi mu bëgg léegi bu ñëwee bëgg laa rey, ñoom ñoo lay jàppale ci affaire. Waaye Sidna Ali joxe na bakkanam ngir yonent bi, ak yonent bi li mu ko wax garanti naa la aljanna. Imagine koo xam ne dañ daan takku ngir rey, nga ñëw fanaan ci lal bi, gëm ko kenn moo ko am ci léegi. Bëgg léegi bu may taayoo buñ xamee ne ñooy plan dañ ciy bokk wala ñu daw, wala buñ téye jaase ñu njëkk a jëbalu. Si daa ne ko loolu moo maa ko yow fanaan ci lal bi. Xam nga arab dafay xam tële. Biñ ñëwee ñu ne attention, mbalaan mi mbalaan yi yonent bi la, mais yonent bi du tëddee nii, kii du tëdd yonent bi. Ñu ñëw di mbalaan bi, si naa li di xëccoon ñoom pour ñu rey ko. Ba ci yàgg mu mooyee ko ne leen yonent bi dem na, Yàlla reñaan na ko, léegi nag gàddaay na, Yàlla jox na ko digal mu gàddaay, léegi ku ci am dénkaane na ñëw ma delloo ko. Ñu ne yonent bi bi muy génn, gis nga Yaasin dafa am doole. Yaasin saar bu garaaw la ñu, waaye dafa bëri ñu koy jàng nag. Am na heure boo xam ne boo ko ci ñaanee, boo ci feebaree kenn mënu laa faj. Yaasin kii ne sécurité ni ñu ko tuddee, ñu sécurité yu mag yi, force yu mag yi, nu mu tudd kii Saliou, garde police yu mag yi gën a mag ci Yaasin la ñu. Maanaam ñi nga xam ne bu laajee rey ñu rey, bu laajee damm ñu damm. Maanaam Yaasin mooy kaaraange bi gën a garaaw bi. Maanaam boo xool sécurité dëgg dëgg, sécurité dëgg ci Yaasin la nekk. Maanaam alquran yi la, alquran saar yi bu ne am na lu ko tax a jóg. Comme boo duggee pharmacie rek, garab bii li lay faj, garab bii lay faj. Yonent bi muy génn ba jàng Yaasin ba ci yëpp suuru la, fa axshaynaahum fahum laa yubsiruuna. Mu tibb suuf tebli ko sànni ko seen bopp yi. Ñu koy kenn ku ne sa bopp tax suuf ne waa nii lan la, ñu ne waa jabar nañu. Xam nga ñoom problème bi mooy jàpp ñu yonent la, jabarkat lañ ko jàppee. Ah, wa maa bi qawli shaa'irin qaliilan maa wala bi qawli kaahinin qaliilan maa tazakkaruun. Ñoom ba comprendre, ñoom benn jabarkat rek lañ ko jàppee. Yonent bi jàngul sortu Yaasin ba yëpp suuru la, mu tebli ko suuf sànni leen ko ñu nelaw. Yaasin dafa garaaw, Yaasin dafa garaaw. Boo demee ci côté Mali, ñoom li gars yi di def nii duñ ko def, ñoom Yaasin rek lañu téye. Waaye nag dafa Yaasin dafa diis nag, dafa diis, dafa diis. Yaasin dafa diis. Am na benn borom xam-xam mu ne maanaam booy ut te amagoo da nga koy xaw a moytu tuuti, boo xamee moo koy olof. Yaasin dafa am ay conséquences yu nekk ci biir. Boo koy jàng alxuraan ngir dem yi amul problème, waaye saxal ko wala nga ci def ay ñuur wala ñu naan la boo agsee ci mu biin gi bàyyi sondeel ak yooyu, dafa am ay mbir daal, ay mbir. Moom Cheikh Ismaïla xam nga lu dafa am ay mbir, ay code la daal. Waaw, boo xamul code yi rek, maanaam Yaasin mbir la moo xam ne boo ci duggee te xamoo code yi rek dafa xaw a dansé. Moo tax ñooñu nga xam ne dañuy génn bañ gaa yi gis leen, danañ ci def lu yéeme nga xam ne mën naa ñëw tijji buntu jàll. Yonent bi def na ko, yonent bi def na ko. Te Yàlla lu may yonent bi rek da koy may xeetam.
Wallahi lu ma yonent bi dina ko may ak xeetam sirru am na. Fa axshaynahum fahum laa yubsiruuna, gisuñu. Yonent bi génn daal di dem ànd ak Sidna Abubakar ci buntu dëkk bi rek, ñu gis benn jargoñ, ñu dugg ci pax mi, jargoñ bi ñëw fàtt pax mi. Bi mu fàttee pax mi, ah, waa Màkka def déclaration ni ay yonent bi ñu ne dem na. Ñu ne ku ko indi dana ko jox 100 gëlëm. Ku indi yonent bi muy dund wala muy dee, sa cadeau mooy 100 gëlëm. Ñoom ñëpp ñu topp yoon, kenn ku ne maa ko indi. Ki ci gënoon a xar ba jàll, Aboubacar ne dégg naa tànk gars yi. Léegoo-léeg Aboubacar mu ne damay dox ci kanam yonent bi, léegoo-léeg ma dox ci gannaaw sécurité. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que boo amee lu koy duggee ci kanam njëkk maa jot, su amee lu koy dikkee ci kanam njëkk maa jot. Xoolal saxaaba yi fi ñu tolloon ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aboubacar commencé tiit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ثالث اثنين إذ يقول لا تحزن إن الله معنا. لا تحزن، لا تحزن، xam nga xusnu, bul tiit, bul jàq, laa taxzan, ah, laa taxzan, laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna wala hum Yàlla yi am na ñoo xam ne fii ak fële duñ tiit, duñ ragal. Laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna, bul tiit, bul tiit, parce que inna Allaha maana. Moo tax maiyatullahi dafa garaaw. Boobu maiyatullahi conférence, maiyatullahi dafa garaaw, parce que Yàlla wax na fa inna Allaha maa alladina, mais fekkee nga ànd ak Yàlla, boo ànd ak Yàlla bu ragal, maa alladina taqaw walladina hum muhsinuuna. Xam nga inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinuuna, sunu bu garaaw la, gars yi dañ ci xeex wallahi. Même boo jotee ni di dem tribunal, am na loo ci def, inna boo demee gañe, waaye nag fekk aaya bi nga nekk ci, fekk nga soog aaya bi inna Allaha maa alladina taqaw walladina hum, parce que Yàlla bu ànd ak yow kenn war a mën a dara. Laa tahzan inna Allaha maana. Xam nga ma ay dafa garaaw, ay dugal dugal ak génne la daal, moo xam ne la wax, parce que maanaa bi moo maanaa bi laa tahzan bi sax kii, waaye maanaa bi moo garaaw. Inna Allaha maana, foofu mooy baatin bi. Laa tahzan lu tax? Mu ne ko inna Allaha maana, bu ragal lu tax? Yàlla mi ngi ànd ak ñun. Léegi nag nga ànd ak Yàlla wala nga ànd ak nit ñi, yow yaay choisir. Bu ànd ak nit ñi moom, nit ñi ñooy ñi nga xam ne dañuy feebar, dañuy fàtte, léeg-léeg sax ñu may la dimbale la tey, suba duñ la dimbale, défendre na tey, suba duñ la défendre. Waaye nag Yàlla moom du nelaw, gëmut, nelawut, laa sinatun wala nawmun. Yàlla mooy nga xam ne mën na fii, mën na fële, mën na tey, mën naa gannaaw suba. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox garantie Sidna Abubakar ne ko laa tahzan inna Allaha maana, bu ragal, Yàlla mi nga ànd ak ñun. Moo tax waa ji doon dof doflu topp yonent bi ba bëgg koo jot, bu geesoo bu demee ba kii rek tànk gawar gi dugg ci suuf si. Ah, mu ne baal ma, ñu baal ko, mu ñëwaat toppaat yonent bi, mu duggaat ci suuf si. Yonent bi ne ko bu troisième bi ma la baal de, na nga retourné, na nga retourné, moo gën ci yow. Mu dem, mu nekk voyage boo xam ne voyage bu bëri njëriñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem na ba dajeeg benn jigéen ci rañaan mi, ne ko may ma soow ma naan. Mu ne ko gàtt bii de ba mu gëjee juróom léegi kenn xamul lan la, amul sax soow. Yonent bi ne ko autorisé ma yow, boo demee ci miracle yonent bi dañ koy fekk loolu, yow laaju ma la loolu, autorisé ma rek, autorisé ma ma ratt ko rek. Yonent bi teg ko loxo rek, loolu commencé di génn. Boobu ba léegi ci karaama yi, ci mu'jizaat yi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, bi mu waaj dugg Medina, daje na ak benn waaye, mu ne ko yow yaay kan? Mu ne ko Abdallahi, jaamu Yàlla. Gis nga ba léegi ñu ngay jàngal technique. Waa Medina nag fekk am na boobu ñoo xam ne bëggoon nañu yonent bi, gëmoon nañ ko, ñu ko doon fuglu. Aussi waa Medina biñ déggee yonent bi gàddaay la, suñu xëyee dañuy takk seen gëlëm dox lu toll ni Fatick ak Kaolack pour teeru yonent bi, suñ ko gisul retourné. Am na xam ne dañuy yéeg ci kaw tàndarma yi di xool ndax yonent bi jege si na wala jege si. Un jour am ñu yéeg seen kaw tàndarma rek gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy ñëw, ñu ne waa Madina génn leen ñu teeru ko, di ko jàngal woon yooyu ñu ngeen xam, tala al badru alayna Min saniyaati lwadaa wajaba alayna shukru maa daa lillahi taala. Di ko jàngal woy gàttanu ko sallallahu alayhi wa sallam. Mu ñëw nag, loolu mooy rañaan mi. Mu ñëw nag ak si Medina, ku nekk ne maa koy dalal, ku nekk ne maay dalal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne bàyyi leen gëlëm gi, dañ koy digal fa innahaa ma'muura. Mu ñëw jàng ngeen ci Alquran: la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fiihi, fiihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutatahhirin. Mu ñëw sallallahu alayhi wa sallam samp état islamique, tabax juma, tabax école, di jàng, di jàngale, di jiite, di atte. Bàyyi nee na, bàyyi gis nee na Cheikh soo ko joxee nit ki tey noppal mu commencé naan aw na. Waaye xoolal yonent bi mu ñëwee Madina, mooy imam, mooy imam, mooy jiite waxtu julli juróom. Qaadi yi amutoon lu may moom, moo daan atte nit ñi ci biir jumaa ji. Ku am problème boo xëyee da nga ñëw ci waay, sama jabar def na ma lii, jotee naa kii, jël sàcc na ma, moo lay atte. Moo daan jël baytul maal, zakat bi yëpp, finance yëpp moo ko yoroon. Ba pare am jabar, am doom, am kër. Li la war ci problème bi kër war ko, ba pare nomination yëpp war na. Moo tax Bachar bu sey li mu wax dëgg la de, Muhammadun basharun wa laysa kal bashar. Nit la waaye nekkul ko ñëpp de. Dafa mel ni kaan noonu yaa xóotu bayna al xajar, comme ni xeer ak urus noonu la mel, parce que ndigal li ne ci moom ak wa daa'i Allah bis nii, Yàlla ndigal bi mu ko jox ak ànd gi Yàlla ànd ak moom, may ko encourage, may ko fit, may ko doole, may ko kattan, moo tax mu mën a boole nomination yëpp te dara xewul. Sallallahu alayhi wa sallam foofu la ñuy tëjee siira bi. Mu dugg Medina. Bi mu duggee Medina, aaxaa bayna al-muhaajiriina wal ansaar, aaxaa bayna al-muhaajiriina wal ansaar. Yaa ngi dégg, li mu njëkk a def mooy dafa mokkale diggante ñi nga xam ne ansaar yi ñoo ko dimbale, ndax lu ansaarullahi ak muhaajiriina yi mooy ñi nga xam ne biñ gàddaayee dañu ànd ak moom. Kon ñaari catégorie ñoo daje. Ñii Medina lañ nekkoon bëgg yonent yi, ñooy ansaar. Ñii mooy muhaajiriina yi, dañoo gàddaay ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi nag mbokkal leen aaxaa bayna muhaajiriina wal ansaar. Léegi nga gis ci lansaar ñoo xam ne dañuy wax ci muhaajiriin yi ne leen ñaari jabar laa amoon, damay fase kenn ki, su jëlee nga takk ko. Kii ne ko amoon naa ñaari marché, ñaari cantine, dama lay jox benn bi. Yonent bi ne leen noonu bëgguma yaafus de, damaa bëgg ngeen dem liggéey ni ñoom. Gis nga foofu yonent bi mi ngi interdit yaafus, dépendre ci sa bopp. Yonent bi noonu ne leen noonu bëggee ma ko ay fase jabar ak ay xaaj alal ak bàyyi leen ngeen leen ci seen mbokk lañ. Waaye nag waxuma àggul ci ngeen di jël seen alal di ko xaaj wala di fase seen jabar wala ngeen di xaaj seen kër. Non, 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 war leen leen marché bi ñu def nii yéen balaa yàgg lañ am li ngeen amoon. Xool leneen islam di jàngal foofu, mi ngi lay jàngal nga téye sa bopp, mi ngi lay jàngal nga góorgóorlu, mi ngi lay jàngal gan nga ci dëkk bi danañ la ganale, waaye nag mën nga continuer, il faut nga def ni gaa yi def. Moo tax Ansaar nag def noonu ak muhajirin, xaa bay na waaye Ansaar, waaye nag muhajirin yi sukkandiku seen bopp. Ba pare nag mu def benn règlement intérieur. Règlement intérieur mooy lan? Mooy ne ñun dëkk bi ñun ñëpp a fi am, ku nekk am na sa kër, parce que yonent bi dafa ñëw dëkk ak ay yow ñoo xam ne du ñu ay jullit, mu bindante ñoom contrat ne leen kenn du jaar ci man lor leen, waaye bëgguma kenn jaar ci yéen lor ma. Seeni njaboot buñ dajee man ci mbedd mi danaa leen respecté, waaye samay njaboot buñ dajee ngeen ci mbedd mi respecté leen. Ñu signé contrat boobu, waaye nag Bani Qaynuqaa, Bani Nadiir, kër yooyu nga xam ne ñoo saay saayoon, bu jigéen ñi génnee dem di root si ñu leen yàqataan di def ay jikkoy saay saay, yéen ñu ne ah nii la, ah nii la, waaw. Yéen a njëkk a yàq contrat bi, contrat defante ak yéen. Lii mooy problème bi de. Yonent bi ñu wax ne dafa ñëw Medina jaay doole amut, dafa ñëw fekk ay nit ci Medina mu bindal ñoom contrat Génne ñoom ñoo ko def. Bu néew doole ñu génne ñu leen di plan. Yonent bi nag ne leen door fayu tàppatil de door fayu. Yonent bi génn na bés bi mu ñëwee Medina dem ci yahud yi, am ko amoon benn bor mu koy dajaleel. Gars yi ne nañ d'accord comme mbaar mi toog nii, bu toogee rek mu na seen mbaar bi ci kaw mu dee. Jibril ñëw ko mu ne toll. Gars yi génn ànd yonent bi, ñu ne yonent bi daan na bu yàgg ma këram. Yow ko mais ñu ngi lay seet pour dajale la, mu ne non mu baax na, merci, def naa seen plan. Yahud yi invité nañ yonent bi pour ma xamal ne yow duñ saay-saay, ànd ak contrat bi bind yëpp, mais ay plan ci biir. Invité nañ yonent bi, jël benn gàtt def ci poson ne bu kenn lekk rek, bàyyi leen ko rek, dafa bëgg yàpp, bu lekkee rek dee, ñu jël ci moom. Ñëw teg gàtt bi, wallahi gàtt bi di wax ne ko bul ma lekk, dañ ma poson. Wallahi gàtt bi wax ne ko bul ma lekk, dañ ma poson. Yonent bi ne leen yéen xamu leen de, inna Allaha maana gi ma nekk ci laa nekk, Yàlla ànd ak man de. Gàtt bi wax. Yow ñi nga xam ne ñoo dëkk ak yonent bi, lii lépp plan nañ ko bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ñëw nag sallallahu alayhi wasallam ñibbi si, daal di toog ba mu ñëw dugg ci xaswa yi parce que boobaa dafay gudd. Ah, yonent bi ne nag gannaaw nii la gars yi respecté naa leen waaye respecté wu ma. Mu jigi waa Màkka di bind ay lettre, di bind ay lettre. Gis nga balaa dafa yàgg de, di ko yónnee waa Médine naa leen mi ngi noonu nag ñëw na, waaye nag balaa yàgg tuuti dana yàq seen mbooloo, dana defloo seen xale yi, dana nangu seen jigéen ñi, gëmul dara ci boppam rek la ne. Lettre yi di commencé ñëw, waa Médina di manifesté wu loolu. Yonent bi ne leen tere yéen def nag man jàmm rek may indi, waaye ñooñu bàyyiwul ñu ko dàqee woon Makka, ñu ngi bind ay rapport ci moom. Yàlla nag ne ko uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Aaya boobu moo autorisé yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu génn ak gaa yi duma leen. Uzina moo uzina lilladina yuqaataluuna bi annahum zulimu. Gis nga yuqaataluuna, Yàlla autorisé na ñi nga xam ne ñi ngi xeex ak ñoo ngeen bëgg leen a rey, ngeen jàkkaarloo gaa yi. Mu def xaswatu Badrin, xaswatu Uhud, xaswatu Xandax, xaswatu Xaybar, xasawaat yu bëree bëree bëri, te lépp même fi ko gañee sañ àddina bi moo gañee, même fi ko gañee moo gañee, parce que mas rek la am. Mujj gi fi may tëjee xissa bi, bàyyi wax nettali ci siira bi ne mujj gi yonent bi am na doole ba nga xam ne jiiru mag yi ñoo doon yàkkamti di ñëw daan xaaral ñu def wala mu ñu fa fekk. Mujj gi nag siira jàngale ne bu aaya wàccee, yonent bi dafa wax ne diw demal nga jàngal leen aaya bi, diw takkal xare nga topp ci gannaaw, suñ nangoo baax na, buñ nanguwul xam nañu ci topp. Kon foofu la ñuy tëjee xissa bi pour leeral ne ñi wax ne islam dafa tasaaroo ci jaase, yonent bi dafa not nit ñi jël leen du gëm nañu islam amut. Parce que bu fekkoon ne loolu du gàddaay waa Màkka fa la fa la ëppee woon, fa la ëppoon doole, waaye bëgg jàmm moo tax mu génn Màkka ñëw Medina bi nag ñoom ay contrat nanguwul ko, mujj gi ñu koy tiital di ko menacé. Yàlla nag na ko commencé uzina lillazina yuqaatiluuna bi annahum zulimu. Yàlla digal na la nga jàkkaarloo gaay, wa inna Allaha ala nasrihim la qadir. Yàlla am na kattan, am na doole pour jàppale leen. Alquran di tasaaroo, buur yi di ñëw, macha Allah, mu dem ba agsi Sénégal, agsi feneen fu dul Sénégal. Yàlla ñu Yàlla fay yonent bi boobu sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne luñ jàng ci moom ci siira rek doyut, luñ jàng ci moom ci siira doyut. Siira dafay nàmm sa xel, siira dafa baax. Siira mooy tax nga xam taarix, xam ay amul arab, xam fi yonent bi jaar, nga xam ne ñun jaaruñ fan. Soo jàngee fi yonent bi jaar, nga xam ne ñun li ñuy dajee nii yu ndaw la, yu ndaw la, ay say yi ñuy dajee nii yu ndaw la, sabotage yu ndaw la. Waaye fi yonent bi jaar, ku jàng siira doo ragal. Parce que bu ñu la waxee ni fii yëpp sang bi jaar na pour lan? Pour laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. Sang bi jaar na pour lan? Pour libérer la yow. Yonent bi moo ñu libéré. Gis nga tubaab yi di wax ne ñoo ñu may liberté, may ñu ko de, ñun yonent bi moo ñu libéré. Indépendance dëgg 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 dëgg, yonent bi moo ñu ko jox. Parce que moo ñëw fekk ñu ngi rey, di ñu jënd, di ñu jaay, mu Kon doomu aadama yi, ki leen libéré, ki leen indil xurriya bu leer mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee ci tubaab yi, seen bibliothèque yu mag yi bind nañ ko, ne leen personne bi gën a mag, bi am valeur, bi gën a défendre doomu aadama mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ñoom du ñu ay jullit. Moo tax nañ gën a téye ci li ñu am. Am nañ diine boo xam ne moo gën ci diine yi, am nañ yonent boo xam ne moo gën ci yonent bi. Ñun ñoo gën ci xeet yi, waaye est-ce que gënal nañ suñu bopp? Kon ñun ñoo kenn ku nekk nag ngëneel googu liñ ci jël moom la Yàlla di jox, liñ ci jël moom la Yàlla di jox. Mi ngi mel ni fayda rek. Xam nga fayda bii tey ni ko exemple, boo indee kaas bële, kaas la ñuy jël, boo indee potina ñu dugal la pot, boo indee paan ñu dugal la paan, boo indee bërigo ñu dugal la bërigo. Mais nag teen bi moom du wàcc, teen bi moom am na ndox, kii root du sonn, baat bi du tàgg. Mais nag ça dépend ci ni nga ñëwee. Boo déparé sa kër indi kaasi ataaya, boo ñëwee ci kaasi ataaya boobu la ñuy duyal, parce que ndox mi dafa cher. Min al ghala wal ghiba bi haysu la yasubbu ala al ardi. Ndox mi foo na foo boo xam ne kenn du ko tuur ci suuf. Wal hawdu mumtali'un. Kon xoolal li ngay indi, li ngay indi nag du paan yi de, xol bi lañ wax, xol bi. Maanaam ni ma ñëwee sax xol bi dañuy rafetal xol bi, ah nañu xol bi, xol bi lañ ci jublu. Maanaam exemple la bàyyi dóoral Oustaz Mahmoud Diop, mais jublu ci ay paan ak yii. Maanaam xol bi bi muy ñëw, ni mu ñëwee noonu la ñuy demee ci moom tamit. Cheikh Ismaïl am na lu wax léegi te bàyyi leeral na ko ci Alquran, ne na ñun suñ pays maada Allahi an naaxuda illa man wajadna mataana indahu, maada Allahi an naaxuda illa man wajadna mataana indahu. Bàyyi ne ñu ngi muslu Yàlla ñu jàpp ñu jël koo xam ne dugal ko ci pays bi te exercer wuñ xolam ba xam ne bëgg nañu, illa man wajadna mataana indahu. Bu ñu xoolee gis ne amoo mahabba, bëggoo, faale woo, yëgoo, du ñu boole ko. Xam nga ñoo dañ laa xëcc des bu leen wax bu ñoo de dañ laa xëcc. Affaire bi nag kii xëcc nag du xëcc ku nekk de, da lay xool ba gis ne yow ah ahlan li zalik. Moo tax dañ góorgóorlu bu baax a baax. Ñu ngi ñaan Yàlla fanaan gii ñu fanaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla buñ ko rëcc. Fanaan gii ñu fanaan Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nekk ay sécurité, nekk ay wërsëg, nekk ay jàmm ñeel ñu, ñeel képp koo xam ne bëgg na. Maa ngi ñaan Yàlla képp ku fi ñëw am feebar, Yàlla Yàlla saafara ko. Képp ku fi ñëw am soxla, Yàlla Yàlla faj ko, bu yàqu ci mbokk. Maa ngi ndokkeel bu baax Salif, xam ngeen ko ak man, moo amee Nasrou TV 2 at ci ren, macha Allah, moo ñëw di jël jotaay bi te tey ba foo mën a nekk moo amee Nasrou, jàmbaar la, macha Allah, di ko gërëm bu baax, di ko sant, ku dal la, Yàlla Yàlla fayal ñu ko. Cheikh Babacar, ñu lay sant bu baax, comme ni ko Cheikh Ndiaye waxee ci zikkër yi, zikkër boo xam ne zikkër boo am xaal la, zikkër boo xam ne soo ko déggee da nga xam ne kii li muy def mën na ko waaye bëgg na ko, parce que am na ñoo xam ne bëgg nañ waaye mënuñ. Ah, dafay am nit mën ngaa bëgg waaye mënoo, ah, mën ngaa mën waaye bëggoo, waaye nag alhamdulilah loolu dalu la. Moo tax ñu lay sant bu baax, di gërëm Cheikh Ndiaye directeur moom it beneen yoon ci taxawaayam ci gàmmu gi, ci dëkk bi ak ci liggéey yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey. Comme ni ñu ko waxee rek, jàppalante bi ñuy jàppalante du jàppalante ku ñu yóbbu sa kër, déedéet, jàppalante te Yàlla tax la. Xaadim mii ci ñu wax na jàppalante bi ñuy jàppalante mos ñoo ànd seetoo xaalis, déedéet. Ndax doomu aadama yi léegi bu ñu diw xaritam la ñu ne ñuy seetoo dara, déedéet, du loolu de. Ñun jàppalante yi ñuy jàppalante mooy jàppalante Yàlla tax. Minbar bii ñuy jullee, Yàlla xam ne biñ ko fi def nekkuma fi. Xaadim mii ci ay pexeem, ci ay téléphone am la ko defaree, indi chaise bi, indi toog, indi microphone. Kon kay kii ku baax la, ku baax la, te yëguma ko, su ko neexoon du ko def. Waaye li mu wax sànq sëñ bi, man bu dee sëriñ du doon sama sëñ bi, loolu laa bokk. Bu dee li muy def yëpp def na ko taxawu ma, waaye nag su ma la gisee nga ñëw ci dëkk bi defal juma di def lu baax, wax dëgg Yàlla man tamit danaa ñëw en compétition ci lu baax, loolu mbaax rek la. Moo tax nit ñi dañuy góorgóorlu ci lu baax, bàyyi soxor, bàyyi añaan, bàyyi bañante, yooyu day tàddal nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku soxor du avancé mukk, ku soxor du avancé. Nee na ñi yokk ñëpp mooy ñi nga xam ne liñ bëggal seen bopp loolu ñu bëggal nit ñi.
Parce que dañ ne sa xarit bu fekkee amoo fa karaama bàyyi ko. Iza kaana laysa li saahibi karaama utruku al kalbu ahsan minhu. Xarit boo xam ne li ngay sol bëggoo mu sol, li ngay lekk bëggoo mu lekk, li ngay xool bëggoo mu xool. Bàyyi wax na ci Tabsiratul Anam bi àndal ay wal imaam ne la sa xarit bu fekkee boo jàqee ñëw mu ne dóor leen mu dee, boo ñëwee mu lekk ganaar mu ne dama xaar xaar ba pare, ñu ne ko xëyee ko kenn bàyyi ko rek. Moo tax xarit boo gisee ñu koy wax mooy koo xam ne boo jàppee mu jàpp, bu ñu la bëggee tëj mu ñëw ànd ak yow jàppale la, soo amee problème mu nekk ceeg yow ci sarraay wa daraay, ko mooy xarit. Ku dul kooku nag da lay nax rek, da lay utiliser. Moo tax xam-xam aussi bu fekkee jëriñu amul njëriñ. Jàngate si xam nga lu ne di nax sa bopp. Boo amee xam-xam di def yenn yi, sa bopp ngay nax, yow leer na sa bopp ngay nax. Te li gën a garaaw mooy nax sa bopp, parce que ñooñu rek la Yàlla wax ne ñooy naan fekk yi ñoo am problème te Yàlla du leen baal. Parce que ki weddi moom dafa weddi carrément, xam nañu lii dëgg la mu ne d'accord. Ki gëm dafa ñëw xam ne lii dëgg la mu d'accord. Waaye ki ñëw xam ba pare, xam ba pare def ci ko ah islam ko wax de wa minal mawti salaam. Boo demoon ba France dem mbir mi dëgër, amoo kayit, sonn nga, bàyyi nga dem. Wa minal mawti salaam, foo mën a nekk dana ko jàmm teg. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Lu dul jàmm, jàmm ko gën. Moo tax ñun suñ diine bi diine jàmm la, diine islam la. Suñ loxo ñun suñ shaaya mooy jàmm. Jàmm jooju nag dañ ko war a di ko wax, di ko dund, di ko ñaan, di ko doxee, di ko wax. Gis nga jaamu Yàlla yi jàmm ko gën. Saliou, jaamu Yàlla yi ñuy def jàmm ko gën de, lu leer laa lay wax. Jumaa yi ñu dugg di julli, di woor, di aji, jàmm ko gën. Islam wér laa lay wax. Parce que wax nañ ni tur Yàlla yëpp benn rek la ci doomu aadama attan, mooy salaam. Bu ci ëpp bu dul boobu rek indi problème. Moo tax ñu ne la waa jàmm moom noo koy amee, Yàlla mu ne la yow yaay may sa bopp jàmm de. Parce que am na ñoo xam ne ñoom problème bi ñu nekk seen xol la bokk. Parce que bu sol solee jas ngeen ma mer, kon que yow yaa indi sa bopp problème, maanaam bëggoo koo xool daal. Bu kii dugg duggee rek nga ne fu mu ko jël da ko sàcc, lu la ci leer, lu la ci leer. Yooyu yëpp day indi ñàkk aafiya, maanaam di dox di mer, di am ay stress, fekk yow yaa ko teg sa bopp. Pourtant mënoon nga am jàmm de, mënoon nga am jàmm de. Cheikh Ismaïl lu tax muy nekk muqaddam ay kaa yi lu tax am na ñu neexul wallahi asim am na dañoo am na. Moo tax ñu ne la yow yaay may sa bopp jàmm. Li ngay may sa bopp jàmm mooy lan? Mooy doy la ñu ne Yàlla may nit ñi, li leen Yàlla may nga yéene leen ko. Waaye koo xam ne waxtu woo xëy yaa ngi mer, lan la? Parce que diw am na lii, diw ñëw na fii, diw nangam ak nangam. Lii naa ci benn borom xam-xam mu ne Sénégal ñu baax lañ, waaye leen yàq mooy jëw. Ñaar ñu toog rek ñu ngi jëw, diw jàpp nañ ko, diw nangam ak nangam, diw lii la def, diw nangam ak nangam, diw fan la jëlee lii, diw nangam ak nangam. Yooyu yëpp day indi problème. War nañ ne jël bàkkaar yi nit ki, Yàlla di jël bàkkaar nit ki di ko def sa bàkkaar, ngay gën a mer ci loo xam ne mënoon ngaa dox ci avance. Gàmm yi dañ koy def parce que Yàlla moo wax ci alquran mu ne yonent bi waxal, da nga wax de, soo fi jógee saxaaba yi nañ wax, bu fi saxaaba yi jógee taabi'iin yi nañ wax, bu fi saxaaba yi jógee nee na ulama warasatul anbiya, Yàlla ko wax, hadis la, yonent bi lu mu wax Yàlla ko wax, maa yantiqu anil hawaa. Yonent bi moo ne borom xam-xam yi ñoo doon yonent yi, lañ daan wax ñoo ko war a wax, lañ daan def ñoo ko war a def, waaye nag wax yu leen de te wàcc ci ñoom de, waaye lañ fi bàyyi ñoo ko jotoon. Kon ñun li ñu war mooy ñu nangu seen xel. Jigéen ñi nañ góorgóorlu seen sëy, te sëy de Yàlla tax sëy yàggu de, fi xale di màggee rek résultat bi feeñ. Te gis nga jàng nañ léegi Xadija fi jaar ak yonent bi, jàng nañ léegi fi Xadija jaar ak yonent bi, jël alalam jox ko, aar ko, défendre ko, conseillé ko. Kooku mooy exemple. Góor ñi ñu ngi téye téye bu rafet, waaye am na jigéen doo ko jox dépense, am na jigéen doo ko faale, am na jigéen respecté woo ko, am na jigéen teg ko loo xam ne mënu ko. Yooyu yëpp islam yi ñu koy tere, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy génn àdduna daf ne maa ngi leen di dénk ci jigéen ñi lu baax, usikum bi nisaa'i xayran, usikum bi nisaa'i xayran, digal na góor ñi waaye digal na jigéen ñi.
Yàlla Yàlla dimbale boppam. Islam li mu wax bëri na trop, digal nañu, nàmm na suñu xel, waaye ñun ñu mel ni déggu rek. Alxuraan yi wax ak ñun, waaye buñ déggu rek mucc. Si Omar wax na mu ne wallaahi jullit ñi suñ xamoon téere bi ñu am ñu jàpp ci, ñooy nekk di réew ak yooyu yi ñuy liggéey ñoo ko war a liggéey. Africain yi kenn ëpp leen xel, buñ génnee Europe nga xam tubaab yi ñuy wax rek de, waaye africain yi dañuy dimbali ko di liggéey li ñuy liggéey. Waaye ñun dañoo occupé ci loo xam ne du ñu jëriñ dara, du ñu jëral dara. Nit boo occupé ki ñàkk saa dëgg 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 mooy ki occupé ci loo xam ne du la jëriñ dara, nga rek di naan ataaya, ataaya boo xam ne du la joxe dépense, du la fayal courant, ñëpp di liggéey nga toog, yow yaay daanaka économie réew mi. Ah, te wax nañ ne ki ñàkk dëgg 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 dëgg, pauvreté dëgg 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 mooy koo xam ne da ngaa toog ne jàng passé na ma, jàngoo dara, yow xamoo dara. Xam-xam du passé mi leen maa di leen laaj foo toll rek internet yi mën nga cee jàng, téléphone yi léegi mën nga cee jàng. Pourtant li nga toog di foofu, boo jëlee internet déglu benn borom xam-xam wala nga suivre benn mbir benn semaine, ngay dégg benn hadis wala ngay xool benn mbir mu jëriñ. Toujours Yàlla waxoon na ci Alquran wa yaxluqu maa laa ta'lamuun, danaa bindul ngeen xamul. Ba léegi am na instant yi mën ngaa jàng sa biir néeg, am internet ñi lay jàngal ci langue bi nga bëgg te doo déplacé. Waaye li asëf loolu yëpp Yàlla may nañu ko, waaye xamuñ ndax Yàlla may nañu ko. Boo duggee ci internet bi, diw lu mu wër, diw lu mu xool ak seytaane moo leen nax rek, ki seytaane bëgg rek ngay xool, waaye fi seytaane nekk boobu lu baax muy fa, waaye yow yaa ko suñu la. Kon Yàlla dafa na teraanga, waaye yaa bàyyi teraanga bi. Yàlla ñu Yàlla dimbaleen boppam, Yàlla Yàlla dimbal suñuy njaboot, Yàlla ñu Yàlla may tawfiq.